Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la xawla wala quwwata illa billah. Barki borom Touba, mbokku jullit ci mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfalaat bu baax, di santaat suñu borom ci tawféex gim ñu defaral ci bis bii di bisu Badar, maanaam ñu teewee ko, fekkee ko, bëgg cee maanaam yaatal bu baax a baax a baax ci ay waxtaan yi nga xamante ni ñun waa madrasa dañ koy digtal mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew, fas yéene ko ànd ak ñun ci waxtaan wi. Waxtaanu tey bi maanaam lépp dañ koy jëmal rek ci li nga xamante ni moo xewoon ci bisu Badar bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jiite, ànd kook mboolem saxaaba yi. Mu doonoon maanaam li nga xamante ni mooy xare bu jëkk ci islaam bi nga xamante ni it maanaam ñi ñu ko doon defal mooy waa Xuraysh ñi nga xamante ni dañoo maanaam amoon rëy gu ne ci ñoom ba bëgg jàmmaloo ñi nga xamante ni ñooy jullit yi. Kon xam naa loolu niñ koy defee it day doon waxtaan bu sell, waxtaan bu dal, waxtaan bu nga xamante ni maanaam dinañ ko defee ci nu mu gën a dalee ak ci nu mu gën a jàppandalee ci sunuy gëstu, ci sunu xam-xam, pour maanaam yaatal ko, yaatal goo xamante ni maanaam dañ ciy jëmmal islaam gi, jëmmal ci ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yi. Kon dañuy dalal rek waxtaan wi ki nga xamante ni mooy sëñ Kadiali Ndiaye, nga xam ni moom daanaka mooy xuus bu baax a baax ci waxtaan wi. Sëñ Mor tamit, sëñ Mor Lay, moom it day ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi. Moom it incha allah rabbi dinañ ko bàyyi bu baax a baax a baax ak kàddu gi, mu yaatal li nga xamante ni jot na koo gëstu ci saxaaba yi ak ci li nga xamante ni mooy xare bi. Kon xam naa waxtaan bi noonu lay amee, noonu lañ koy dortee ci barkeeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lépp yi dañ koy barkeelu rek ci liggéeyam. Kon dañuy bàyyi mbooloo mi ñu dalal ñoom sëñ Kadiali ak sëñ Mor. Bismillah. Xam naa kon waxtaan bi dañoo bëgg maanaam waxtaanee waxtaan goo xamante ni dafa jëm ci saxaaba yi, te dañuy ñëw rek dugg ci li nga xamante ni mooy histoire bi nu mu demee. Kon dañuy njëkkante kàddu temps bi rek jox sëñ Mor mu nuyoo. Bismillah sëñ Mor.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Faxsun xasa la'allahum yatafakkaruuna maa kaana hadiisan yuftara walaakin tasdiiqa allazii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin an yu'minuuna. Waj'al bijaahil aziimi xawli munawwaran yaa laa wa tawli waj'alhu xidmatan bilaa uyuubi yaa alima zaahiri wal xuyuubi sammaytuha jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka aajilin liraaxibi. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di la jaajëfal yow Sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo te leer na. Di santaat sun borom bu baax a baax ci teewee gim ñu may ñu teewee ko bis bu màgg bi nga xam ni nekk na ci weeru màgg, te mooy xare Badar, doon bis boo xam ni bis bu amaam solo la ci diine islaam, bis bu amaam solo la ci taarix, doon bis boo xam ni maanaam bis bu mat a fàttaliku la ak di dundaat histoire bi, ci di ko nettali ak di ko fàttaliku ni nga xam ni loolu la amee woon, ngir mu yokkuñu ak pasteef, yokkuñu ak jàjju, waaye yokk tamit sunu bëgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci saxaabatu kiraam yi nga xam ni ñoo àndoon ak moom ci liggéey bu màgg boobu. Kon xam naa dañuy lay delloo kàddu gi Sëñ Xaadim, fas yéene teewlu incha allah ni nga xam ni moom la ko Sëñ Kadiali fas yéene indee ci taarix bi. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi rafetlu nuyoo yi ak ñu nga introduire, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Kon nuñ koy waxee rek mbooloo mi ñoo xam ne rek sëñ Mor incha allah rabbi dina dugg si ak dina dugg si waxtaan wi ak ay contribution yu am solo yoo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci mën a jëlee njëriñ. Kon xam naa dañuy bàyyi kàddu gi rek sëñ Kadiali mu nuyoo, daal di dugg ci li nga xamante ni mooy xare bi dëgg-dëgg, li nga xamante ne moo noonu la demee. Kon sëñ Kadiali, bismillah.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Allahuma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu sëñ Xaadim ak sëñ Moor, di nuyu bu baax a baax ñu ñuy teewlu ci jotaay bi, ci bés bi bu màgg bi nga xam ne mooy bisu xare Badar, bis bi ñu fàttalikoo xew-xew bu màgg boobu muy xew-xew Badar, di ñu fas yéene koo dundal ci nettaliwaat xew-xew boobu nu mu demee, te jëlee si ay jàngat yoo xam ne incha allah dina jàpp nañ ne dina mën a jëriñ jullit ñi ak mbokku taalibe yi. Kon ni ko sëñ Xaadim waxee rek, muy bis bu tedd, ñu fas yéene see tàmbale rek ci waxtaan bi. Fu ñuy tàmbale xam naa mooy dëgg-dëgg wax contexte bi nga xam ne moo sabab xare bi, nga xam ne jamono jooju nga xam ne yonente bi tàmbale naa woote lislaam. Bi muy woote mu doonoon woote bu metti bi muy nekk Màkka. Woote bi nag ñu néew di tàmbale di dugg ci lislaam, di ci dugg ndànk-ndànk, nga xam ne dem nañ ba lu mot 8 at, lu mot 40 personnes sax dugguñu ci lislaam. Kon mu doon woote bu metti. Waa Màkka it doon teg jullit ñi ay mettit yu doy waar, di leen torturer ak di leen dóor ak di nangu seen alal, di leen intimider ngir ñu génn ci lislaam boobu ñu jàpp ak ànd bi ñu ànd ak yonente bi. Ndax woote boobu doonoon na woote boo xam ne arrangé wutoon seen mbir. Ñi nga xam ne dañ doon jaamu xërëm ak yooyu, daanaka bu amee koo xam ne dafa indi pas-pas boo xam ne day kennal Yàlla, weddi xërëm yu fa ne, loolu am na ñoo xam ne arrangé wutoon, arrangé wu leen, ba tax na ñu tàmbale nag di intimider ñi nga xam ne ñoo duggoon ci lislaam jamono jooju. Waaye ci xeet bu ne nag am na, doon nañu xuppe, doon nañu xëpp, doon nañ jéem jox alal nit ñi ngir ñu bàyyi, jéem nañ leen xupp, mooy niñ ko waxee di rey, ba yonente bi digal yenn saxaaba yi ñu gàddaay, ñi nga xam ne ñoo gënoon néew doole, amuñu famille bu mag bu leen aar, mu gàddaay loo leen ñu dem Éthiopie ci buur bi ñuy wax Najashi. Biñ fa demee it, ñoom Seydina Ousmane ak ñu bëree bëri ak Jaafar nga xam ne mbokk yonente bi la, ñoo demoon Éthiopie gàddaay fa ngir mucc si coono yooyu. Léegi nag teewut ba tey daan nañ leen fekk foofu Éthiopie di leen jaxaseeg buur bi ak yooyu. Kon bàyyi ñu woon jullit ñi benn yoon ci jàmm, ñu mun dund seen diine nuñ ko bëggee, dund ko ci jàmm, mën a tasaare lislaam ci seen sago, ndax topp leen rek bëgg leen bàyyiloo. Kon jotoon na lislaam am beneen suuf soo xam ne dina gën a yaatu ci moom, ñu dem foofu dund fa seen lislaam. Moo tax yonent bi tàmbale di woote ci li nga xam ne moo nekk biti Màkk, yiir yi nga xam ne ñoo daan ñëw di aj si, mu leen di jéem a convaincre ci lislaam, di ut beneen terre d'accueil boo xam ne dina mën a accueillir ñooñu. Ci la taseeg waa Yasrib, waa Yasrib doon ñëw di aji si, mu taseeg yenn si waxambaane yi nga xam ne ñoo jóge woon foofu, mu waxtaan ak ñoom ci lislaam ba ñoom ñu gëm ko. Xam ne 6 lañu woon, ñu jaayante ak moom dugg ci lislaam. Biñ demee ba ci déwén sax ñu indiwaat 12. Biñ ñëwaatee nag ñu indi lu mot 72 ci waa Yasrib, ñoom ñëpp nag ñu jaayante fi ñuy wax Aqaba. Jaayante bi nag moo doonoon pacte d'allégeance bi nga xam ne li ko constitué mooy yonente bi daf leen wax ne dama bëgg ngeen aar ma lu raw ni ngeen di aaree seen njaboot, lu raw ni ngeen di aaree seen alal. Waaw, ñoom nag ñu ne loolu buñ ko defee lan lañ ci am, lan mooy si suñu fay? Mu ne leen àjjana. Waaw, lansaar yi nag daal di nangu loolu. Waaye lansaar yi nag ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dëkkuñu Màkka, te ngir aar koo xam ne nekkul sa wet loolu day xaw a jafe, waaye assuré nañ la ne boo ñëwee biir Yasrib dinañ la aar ni nga ko bëggee, te nuñ ko jaayanteeg yow dinañ ko defee noonu. Moo tax yonente bi nag mujj jot ndigal suñu borom mu gàddaay Yasrib. Bi mu duggee Yasrib rek ci la dëkk bi tàmbalee tudd Madinatul Nabawi wala Madinatul Munawwara ak yooyu, mooy dëkk bi nga xam dëkk yonente bi wala dëkk bi ñu leeral, ndax yonente bi mu fa àggee rek ci la leeral dëkk bi ci barkeem. Léegi nag bi mu nekkee Madina nag loolu gën a mettiwaat waa Màkk. Waa Màkk nag gis ne kon yonente bi dafa demaat ngir uti doole, gis ne tamit waa Yasrib dañoo war waa Màkk, ndax dañoo fat seen ennemi bi gën a màgg jamono jooju. Moo taxoon ñu gën a tere ñi nga xam ne sax ñoo desoon Màkk, ñu leen di kar ngir ñu bañ a génn Màkk.
Ba yonente bi sax bi muy génn Màkka, gis nañ circonstance yu mu génnee, dafa mujj di jaar ci yeneen yoon yoo xam ne bokkut ak yoon yu ñu miin ba àgg Medina. Nga xam ne bi muy génn Màkk beneen buntu lawee jaaree noonu ba àgg Màkk. Nga xam ne temps bi ñuy def diggante Màkk ak Medina sax moom temps bu ko ëpp la mujj def, ndax mujj doon xëy na moytu ñi nga xam ne dañoo defoon tegoon benn rançon ne ku ko jàpp rek am 100 gëléem. Moo taxoon loolu yëpp day wone jafe-jafe yi nga xam ne yonente bi ak ñi mu àndal jànkonteel nañ ko ak coono ñu leen teg. Nga xam ne lii dañ ko résumé rek, waaye yu méttee métti la. Am na sax ñoo xam ne dem nañ ba faat leen. Kon ku ñu dem ba gàddaayloo sa dëkk rek, loolu moom tooñ am na si. Ku ñu dem bay tere kaaba gi, tooñ gënu ko màgg, te loolu dinañ ko gis ci kanam. Léegi nag bi ñu demee ba Medina, ñun lislaam nag tàmbalee am doole bu baax a baax, ñu bari dugg ci lislaam ci waa Médine. Waa Médine nag ñëpp xamee nañ leen ne ay xarekat lañu, ay jàmbaar lañ ci xeex. Kon loolu force bu bees la boo xam ne lislaam am na ko. Ci la nag suñu borom wàccee aaya boo xam ne moo jox ndigal ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ne am nañu autorisation wu xeex léegi, ku leen tooñ am nañ autorisation wu fayu. Maanaam suñu borom jox na ndigal ñi nga xam ne dañ leen tooñ ñu fayu, ndaxte suñu borom am mën na leen a dimbali. Waaw, nga xam ne ñoom seen lu tax ñu génnee leen seen dëkk mooy lenn rek lañ doon wax, yaqulu rabbuna allah. Ñoom dañ doon wax rek ne ñun su Yàlla mooy suñu borom. Waaw, kon suñu borom nag ne leen nag na ngeen xeex ak yéeféer yi, na ngeen xeex ak ñoom ba nga xam ne bokkaale dootul amati ci kaw suuf, ba diine dellu ci suñu borom. Waaw, nga xam ne loolu yëpp ci ay aaya la yoo xam ne ci jamono jooju la wàcc. Foofu nag la yonente bi, kon foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalewaat di tàmbale di yebal ay expédition militaire. Moom stratégie am moo doonoon lenn, mooy perturber commerce waa Màkk yi, perturber économie Màkk, ndax sa ennemi moom noo ko mën a perturber rek baax na. Yonente bi daanu toon dogaale caravane yi par nekk comme ni ko bandi di defee, di dog caravane di nangu seen alal, mais li def si jublu woon perturber seen commerce ba nga xam ne ñoom lu ñu jàppoon dinañ ci dellu ginnaaw, lu mu bon bon dinañ may jàmm jullit yu nekkoon foofu, fexe ba ñu wàññi mettital yu ñu daan mettital jullit yi desoon. Kon noonu la tàmbale nag di yebal ay armée yu ndaw, ay détachement yoo xam ne dañuy nekk ci yoon yi nga xam ne waa Màkk dañ fay def seen dañ fi ñuy jaar ci yoon seen caravane yi. Nga xam ne Màkk commerce rek la daan dundee, amutoon Màkk kenn mënu fa bay ndax ndox bariwu fa, ay montagne rek a ko wër, ci digg désert bi la ne. Kaaba gi moo valoriser dëkk bi, nit ñi di jóge fu ne di ñëw di aj si. Kon ñoom commerce rek la ñu amoon, moo taxoon ñu daan def ay caravane, dajale si marchandise yu ñu am yëpp, sëf ko si ay gëléem, am kuñ ko dénk, fay ay nit ñu garder ko, ñu dem soit Cham vers Syrie, au nord la ñuy jaare, te Médina au nord la nekk, nord Màkk la nekk, kon faaw ñu jaar wetu Médine, soit au sud Yémen, nga xam ne au sud lañ la yenn caravane yi doon jaar. Léegi yonente bi xam loolu, moo tax ñaari yoon yooyu la doon yebal ay armée ngir ñuy perturber commerce boobu, nga xam ne pour pousser sa ennemi au moins mu wàññi. Waaw, kon ci njëlbeen gi rek, aaye bi mu wàccee rek, nga xam ne ci weeru Ramadan, weeru Ramadan ci première année ci la yebal Hamza ibn Abdul Muttalib, boole ko ak 30 cavaliers nga xam ne dañoo waroon dogale benn caravane boo xam ne Abu Jahlin moo ko yoroon. Biñ demee ba armée bi Hamza jàkkaarloog Abu Jahlin, am na ku ñuy wax Mujji ibn Amr, dafa juboo, dafa amoon alliance ak jullit ñi, amoon alliance tamit ak waa Quraysh, moo dog mujj dox seen diggante ba xeex amu fa. Ñaareel patrouille bi nga xam ne Sariya Abu Ubayda ibn Xaaris la, mu yebal ko weeru Shawwal ba tey ci première année bi ak 200 ci soldats yi. Bi mu demee ba tey xeex amut, Rabiix la ko yebal. Noonu la ko def di yebal ñu bëree bëri. Am na sax boo yoo xam ne Saad ibn Abi Waqaas la yebal ak 8 personnes, ne demal nga ci yoonu Sham bi nga taxaw foofu xoolal ma caravane bi fu mu ne.
Waaye yooyu yëpp xeex amu si, ay sànnante flèche lay am ak yooyu. Waaye am na boo xam ne it yonente bi si boppam dem na si, mooy ghazwatul Buwaat, nga xam ne ànd na ak 100 cavaliers yoo xam ne ñoom ñëpp nag ay muhajirun lañ. Ndax buñ fàtte ne jaayante bi waaye Madina jaayante moo nekkoon aar yonente bi biir Medina. Kon bu génnee daanaka muhajirun yi rek la mën a génnal. Waaye loolu incha allah dinañ gis solos précision boobu. Kon moo tax bi muy génn yëpp muhajirun yi ñoo si daan ëpp si armée bi. Am na nag boo xam ne ñaari expédition yi ñu ëppal solo mooy ghazwatul Zul Ashira. Zul Ashira yonente bi si boppam moo jug génn bëgg a dogale caravane bi nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite, mu fees dell ak alal, bu doon jëm Syrie. Bi mu demee fi ñuy wax Zul Ashira, Zul Ashira da ngay passé tuuti Badar ngir di xaar foofu caravane bi, mu yëg ne caravane bi romb na ko. Kon foofu nag jumaadal aaxir la amoon ci l'an 2, que 2 mois wala 3 mois avant Badar ci la am. Kon ci la doon xaar retour caravane boobu, ndax caravane boobu dafa bëri woon alal, Abu Sufyaan jiite ko. Yonente bi xam ne gis ne lii occasion la. Léegi nag am na sax boo xam ne dem na Badar sax, expédition boo xam ne Badar la, waaye yooyu yëpp xeex amu si, soit caravane bi day romb wala affrontement du am. Am na nag boo xam ne yonente bi, comme ni ñu ko waxee, Médina au nord la ne, Màkka nekk au sud. Màkk léegi waa Màkk tamit di éviter léegi di dem Syrie, mais waaye dañuy dem Yemen. Léegi nag yonente bi dafa yebal Abdullah Ibnu Jahsh fu ñuy wax Naxla. Naxla da ngay dem, da ngay jógee Medina dem ba passé sax Màkk, wetu Taïf la. Mu yebal leen foofu, nga xam ne ñoom bu ñuy dem Yemen dinañ kii. Waaye dafa wax Abdullah Ibnu Jahsh ne ko boo demee nga xool rek, nga xoolal ma position caravane yi ak seen yoon, waaye bul xeex. Bul xeex sax waxu ko, waaye da ko wax rek ne boo demee na nga xool rek, boo demee nga indi ma information yi. Abdullah Ibnu Jahsh bi mu àggee Naxla nag, bi mu gisee caravane bi, moom nag mu jaayante nag day xeex ak gars yi. Bi muy xeexee nag xeex bu tàng, am affrontement yu métti yu si am ba ñu am kuñ ci rey ci waa Màkk, ñu jàpp si ñaari prisonnier indaale caravane bi. Muy nag loo xam ne daanaka ci réussite yi la bokk, waaye ginnaaw gi yonent bi da ko mujj delloo. Ndax lu tax Abdullah ibn Jahsh jour bi muy def attaque bi fekk na dugg nañ ci weeru rajab, te weeru rajab boo dafa bokk ci ashurul xurum, weer yooyu daanuñ ci xeex, dañ daan tere ku ci xeex, ku ci ter tuur deret. Léegi nag bi Abdullah ibn Jahsh defee loolu, moom it bi mu koy def tamit yéene bu rafet moo taxoon mu koy def, ndax gis na ne suñu borom joxe na ndigal ne mun nañ xeex, kon yooyu yëpp daanaka ku ñu tooñ moom yooyu amatul exception daal, moo tax mu def loolu. Waaye bi mu ñëwee ba si yonente bi wax ko nu mu demee ne am naa ñaari prisonnier, kii naa caravane bi waroon dem Yemen, yonente bi moom dafa ne waroo woon leen xeex ci weeru rajab. Ci la delloo caravane bi, delloo prisonniers yi, fay prix du sang wu ki ñu faat. Waaw, nga xam ne loolu tamit waa Màkk ñu occasionné wu si loolu di yàq der yonente bi, naan yonente bi léegi Muhammad léegi day rey ba si weeru ashurul xurum, di ko tàmbale nag di ko def nag loo xam ne wax lay doon. Waaye suñu borom tontu si loolu, suñu borom wàccee aaya ne dëgg la, tuur deret ci weeru ci ashurul xurum lu màgg la, waaye ana lu gën a màgg, ndax am na lu gën a màgg nit ki nga génnee ko këram, nga dox digganteem ak yoonu Yàlla, maanaam bu buggee dem sax si jumaa ju tedd màkk sax nga tere kook moom, loolu moo gën a garaaw di rey nit ci ashurul xurum, loolu mooy crime bu gën a garaaw. Kon suñu borom sax dafa layal yonente bi si loolu, di wane ne loolu tamit dafa wane ne kon xeex fi mu toll noonu suñu borom moom daf leen di gën a encouragé waat ci xeex, nga xam ne bul dara waru leen téye. Léegi nag loolu nag dëgg-dëgg moo wane ne moo indi benn climat tension bu gën a yéeg, waa Màkka meraat ci loolu, gën a amaat fugg ci xeex yonente bi ak saxaaba yi. Léegi nag ngir résumer, caravane Abu Sufyaan bi gis nañ ne demoon na, muy caravane boo xam ne dafa bëri woon alal lool. Waa Màkka nee nañ caravane bu toll noonu musuta am ci waa Xuraysh. Historiens yi nag indi nañ ci ay hypothèses yu bëri, ñu ne ndax jullit ñi alal yu ñu fa bàyyi woon lañ dajale boole kook seen bien immobilier yu ñu fa jaay kook yooyu, boole ko def ko benn caravane. Kenn xamul daal nu mu demee, lu tax daal caravane bi ëpp alal ci lu waa Xuraysh mos a dajale yëpp daal, bëri na ay hypothèses yu ñu ciy indi. Waaw, waaye daal Am nañ njort nañ ne tamit loolu ci la mooy alal jullit yi fa desoon lañ jël rek boole ko ci caravane bi ngir ut ci alal bu bëri. Léegi caravane bi nee nañ 1000 gëléem la woon, 1000 gëléem yoo xam ne dañ ko sëf ay alal ba mu fees, nga xam ne retour bi sax la gënoon feesaat, gënoon la alal bi gën a yokk. 1000 gëléem yooyu ñu ne xaw ma 50 000 dinaar la tollool. Dirham mooy pièce argent, dirham mooy pièce or, 50 000 pièces d'or. Am ne am na tamit ba tey ñu ko xayma ñoo xam ne nee nañ loolu ay millions de dollars la jamono ji, muy comme ay milliards CFA lay doon. Kon nga xam ne loolu moom yonente bu si jotoon moom dina am solo lool ci lislaam jamono jooju, ndax li ñu nangu si ñoom yaakaar naa sax moom loolu bu ñu ci jotoon dinañ jëlaat seen àq. Kon loolu enjeu bu amoon solo la ci waa Màkk, waaye enjeu la tamit ci waa Médine jullit ñi. Léegi nag retour bi Abu Sufyaan nag bi muy dem rëcc na jullit ñi, bi muy ñëwaat dafay jël ay précaution am, tàmbale nag fu laata moo dem fenn avancé pas rek am na éclaireur bu mu yebal, am na ay espion tamit yu muy yebal nga xam ndax yoon bi wóor na wala déet. Daanaka dafa teel a yëg ne yonente bi mu ngi koy waaj a dogale si. Waaw, xam naa loolu it dinañ ci kii, dinañ ci dikkaat. Waaye bi Abu Sufyaan di nekk ci yoonu dellu si, yonente bi am nouvelle tamit ne Abu Sufyaan mu ngi dellu si. Yonente bi tamit bu ñu fàtte ne amoon na ay espion yoo xam ne da leen daan yebal. Anas ibn Malik boobu mu ngi am 7 at, nee na maa ngi fàttali ne bis jamono jooju yonente bi yebaloon na benn espion. Bi espion bi ñëwee, amoon ay espion yoo xam ne Anas ibn Malik 7 ans la amoon jamono jooju, nee na am na espion boo xam ne bi mu ñëwaatee yonente bi dafa fexe beru ak moom ba assuré wu ne kenn waru ko. Si la ko saxaab boobu wax ne caravane bi mu ngi dellu si, mu ngi si yoon bi. Mu ne boobu man kese maa fa nekkoon, ndax man xale laa woon, moo tax xam naa yonente bi dàqu ma. Waaye boobu yonente bi kon information da ko ñoroon, service secret ak service de renseignement moom dafa teel a am, daf si teel a yeewu moom yonente bi amoon na si bu efficace sax. Waaw, kon bëggoon naa gën a teel a anticiper caravane bi ngir bett ko, nga xam ne dafa bëggoon bu génnee Cham rek mu tàmbalee départ. Ci saa si nag si la yonente bi woote ne na ñëpp waaj ci bu gaaw, bu jéemul sax indi explication, ne na ñëpp waaj, ku pare rek na nga waaj ñu dem. Gaa yi nag di waaj di waaj, am na sax ñoo xam ne dañoo ne sama damay xaar nangam nangam, mu nekkoon garaawut, ku pare rek na waaj, ndax bëggutoon information bi di teel a tas, espion yi di wala naafiq yi nekkoon foofu ak yahuud yi di tasaare woon information yi, di informer keneen. Moo tax mu teel a précipiter préparation yi ba ci lañ dajale lansaar yeeg muhaajiruun yi yëpp daje. Mu ne leen nag, waxu leen dara, mu dajale leen mu tolloog 313 saxaaba yu pare, ñaari fas lañ amoon ak 70 gëléem, environ 70 gëléem. Muhaajiruun yi tolloon ci 77 à peu près environ, lu si des yëpp ay lansaar la ñu woon. Kon bii mooy premier participation lansaar yi. Sëñ Mor Kayre mu ngi naan lansaar Badar gii lañ njëkk a ànd ak yonent, ñoom mësuñoo ànd ak mësuñoo ànd ca xeex ya njëkkoon. Moo tax Badar gii tiis ci góor yi lansaar, dañoo dëggal yonent te muñ di labraar. Kon bii mooy première participation ansaar yi ci kii bi, ci ab expédition. Waaw, léegi nag biñ dajee, yonent bi génn. Bi ñu demee ba bay waaj a génn Medina, ci la tàmbale nag ne nañ na Abdullah ibnu Ummu Maktum des Medina di jiite, Abu Lubaaba tamit dellu Medina, ñoom ñëpp ñoom ñaar ñu des Medina. Mu tàmbale di séddale drapeau yi, mu jël benn drapeau bu weex bu mag jox ko Musab Ibnu Umayr. Musab waa muhajirun la woon. Ñaareel ba moo njëkk ak si Medina un an avant yonent bi di gàddaay si, moo njëkk ñëw Medina tuubal waa Medina yépp ñu si ëpp ba noppi yonent bi soog a ñëw. Mu ngi ànd ak al Asad Ibnu Zurara. Kon moom waa Makka miin nañ ko, waa Medina miin nañ ko, mu jox ko drapeau bu mag bi. En plus nag waa Banu Abdu Daar ñoom ci seen aada Xuraysh ñoom ñoo daan yor drapeau bu ñuy xare, kon moom da kaa mérité ñetti yoon. Waaw, léegi mu jox drapeau, mu jëlaat ñaari groupe, muhaajiruun yi ak lansaar yi, ku si ne tamit mu jox la benn drapeau bu ñuul. Drapeau muhaajiruun yi mu jox ko Seydina Alioune, drapeau ansaar yi mu jox ko Saad Ibnu Muaz. Léegi nag si lañ départ nag. Waaw, léegi bi armée bi déparé, Gën a génnaat Medina. Teewul tamit xool na, saytu na armée bi, mu gis ci ay tuut tànk daal. Abdullah ibn Omar ci la bokkoon, Barra ibn Azib, Zeyd ibn Sabit, nga xam ne kii bind kaamil bi ñuy dajale Alxuraan, moom lañ dénkoon projet dajale kaamil. Ñoom ñëpp jamono jooju amuñ ay 15 ans, 14 ans la ñu amoon. Yonente bi ne leen nañ dellu Medina ndax dañoo nekk, dañoo xaw a féete ndaw. Am na ñu nettali ne Umayr ibn Abi Waqaas tamit ci la bokkoon. Boobu tamit moom daa làqatu woon. Yonente bi bëggoon ko delloo, muy nekk di jooy. Yonente bi ne kon nañ ko bàyyi mu ñëw. Rakku Saad ibn Abi Waqaas la. Kon noonu lañ demee, noonu daal lañ déparé. Mu tàmbali nag di séddale armée bi, def ko ay kii daal, def ko avant garde bi mu am ñu mu ko dénk. Avant garde bi moom si boppam moo ko yoroon. Arrière garde bi mu jox ko Xays ibn Abi Sa'sa'a, aile droite bi ak gauche bi mu jox ko ñaari cavaliers yi ñu jiite ko, muy Zubeyru ak Miqdaad. Ñoom ñaar yëpp, ñoom ñaari cavaliers yooyu rek a si amoon ci xare bi. Léegi si saa si ci la yónniwaat benn espion pour mu xoolaat caravane bi fu mu toll. Bi mu demee, espion bi tamit woon ko ne caravane bi mu ngi si yoon bi ba tey. Kon ci la fas yéene nag dem nag Badar ngir dogale ko fa, nekk si yoonu Badar bi. Waaye yoonu Badar bi, Abu Sufyaan, ni ñu ko waxee, dafa génn Sham rek yëg ne yonente bi génn na moom it. Ci la yónni si saa si Damdam ibn Amr, mu jël gëléem bu gaaw jox ko ko, ne ko dawal gaaw Màkk, nga wax waa Màkk nañ ñëw gaaw protéger seen caravane, ndax seen alal ñu moom léegi jullit ñi nangu ko. Damdam ci la gaaw rek dem Màkk. Ci fan yu néew mu àgg Màkk. Laata moo àgg Màkk, dafa am ku ñuy wax Atika. Atika dafa géntoon, dafa amoon Atika mbokk Seydina Abbas la, bokk ci waa Quraysh. Dafa géntoon gént boo xam ne tiitaloon na waa Màkk. Mooy ne benn gëléem boo xam ne dafa ñëw, am na nettale nañ ko nettali ñu bëri, dafa ñëw yéeg ci benn montagne bu ñuy wax Abu Qubays, benn xeer waddee foofu dal ci kër waa Màkk yëpp. Après gëléem bi tamit di daw dugg, di daw dugg na kër yëpp. Gaa yi xam ne lii moom ab xeex la te dee la ñu, maanaam kon kër yëpp dina am dëj. Waaye nag Abu Jahlin soofantal gént bi, nekk di leen tooñ, naan leen yéen am ngeen yonente bu góor, tey jii am ngeen yonente bu jigéen ngeen bëgg am boo xam ne day gént, di leen ci kii daal. Bi ñuy nettali gént boobu, période boobu rek ci la Damdam agsi. Damdam bi mu agsee rek dagg gëléem bi, di ko nàccal, xottee yéreem, wëlbatiku, maanaam toog beneen sens opposé gëléem bi, ñëw rek dugg rek ak ay yuuxam ne daw leen, musiba am na, waaw Muhammad mu ngi nangu na seen caravane. Moom noonu la ko waxee, daa wax au présent moom ne Muhammad nangu na seen caravane, maanaam gaaw leen, boo leen gaawul rek moom jeex na, di ngeen toskare moom. Ndax boobu moom caravane yi moom sa alal yëpp nga si daan def, moom nga daan dundee at mi yëpp. Waa Màkk tamit nag am occasion nag dëgg-dëgg nag pour xeex nag ak yonente bi. Loolu lu yàgg bëgg la nag. Ñu ne nag tey jii nag dinañ woon yonente bi ne caravane bi bokk rek caravane yu njëkk yu mu daan dogale, caravane bii moom ñun ñëpp a ko bokk, kon na ñëpp waaj. Abu Jahlin nag soññaat ñëpp ne na ñëpp waaj, bu kenn des. Bis boobu nee nañ ku munta dem sax fexe nga ba yebal ku la demal, fexe nga ba am koo fay mu demal la. Abu Lahab fexe na ba am ku ko amaloon bor, mu ne ko léegi pour ma baal la bor bi da ngay dem sama place, ndax Abu Lahab dafa amoon yaram te nekkoon mag. Nga xam ne ñoom ñëpp kilifa yëpp waajal nañ, ñoom Umayya, ñoom Utba, Shayba, famille yu mag yëpp, kilifa yëpp dem nañ. Léegi nag yonente bi tamit boobu mu ngi ci yoonu Badar, mu ngi fi ñuy wax Safra, benn vallée la nii, benn xur la boo xam ne fa la tolloon, campé fa. Bi ñu fa campé mu yónneewaat, ñu xamal ko ne waa Màkk tamit yëg nañ ne yaa ngi dogale seen caravane, ñoom ñu ngi ñëw ngir aar seen caravane. Moom tamit kon am na information ne waa Màkk ñu ngi ñëw, waaye amagul information ne Abu Sufyan dévié na yoon bi tamit. Moom pour moom caravane bi mu ngi ñëw, Abu Sufyan bi dina ñëw Badar, Màkk tamit dinañ agsi. Kon waaye Abu Sufyan moom bi muy yëgee loolu rek si la dévier yoon bi, jaar beneen yoon, yoon bu jëm fu ñuy wax Rabiix, ci wetu tefes bi la jël. Nga xam ne yoon bi bu nekkee nii dafa jël droite, jëlaat beneen yoon.
Ba noppi nag continuer di jouer moom rôle éclaireur ci boppam, moom bu day jiitu caravane bi di xool. Léegi yonente bi nag bi mu yëgee information boobu, yëg ne caravane baa ngi ñëw, waa Màkk tamit ñu ngi ñëw ngir aar ko. Mu woo saxaaba yi, ndax njëkkoon na leen wax ne suñu borom dina leen xéewalee ñaar yi benn caravane bi wala am ndam ci kaw armée Màkk bi. Bi mu woowee saxaaba yi, mu leen di laaj ndax moom yonente bi bëggoon na affrontement am. Yonente bi dëgg-dëgg, man ni ma gisee, moom dafa bëggoon xeex ak waa Màkk, waaye armée bi ñu si yëpp 313 yi, boo si génnee 70 yi yëpp ay lansaar lañ, te lansaar yi li ñu jaayante woon leer na, mooy biir Yasrib, biir Medina lañ la mun aar. Est-ce que lansaar yi dinañ nangu ànd ak yonente bi xeex en dehors de Medina wala déet? Yonente bi loolu moo nekk, loolu la bëggoon am assurance. Moo tax nag mu woote benn genre jotaay, saxaaba yi toog, kilifa saxaaba yëpp toog, mu ne leen caravane baa ngi ñëw, waa Màkk nag waajal nañu armée di ñëw ngir aar seen caravane. Léegi nag lan mooy ci seen xalaat? Kon foofu dellu ginnaaw xalaat la, dem jiitu ci Abu Sufyaan xalaat la, waaye xam nañ ni Abu Sufyaan même bu ñu fa demee waa Màkk dañ leen affronter tôt ou tard. Kon affrontement munu see ñàkk. Kon ñaari option moo amoon: delluwaat Medina wala affrontement rek. Affrontement, soit nga am chance am caravane bi wala nga am victoire ci waa Màkk. Léegi nag Seydina Aboubacar moo njëkk jug jël kàddu. Waaw, ne Seydina Aboubacar ne ñun moom ñu ngi sa ginnaaw yonente bi, yow moom doxal rek, ñun ñu topp sa ginnaaw. Seydina Omar tamit jug wax loolu, ñun koy moom yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxal rek, ñun ñu topp sa ginnaaw, te foo xeex rek ñu ànd ak yow xeex. Waaw, Ibnu Xataab ni yaa rasulillahi, loo wax ñu def, duñ la war billaahi. Mixdaad tamit jug ne yaa rasulillahi, wéyal ci sa ndigal, duñ faseeg yow, foo digle ñu dogal, duñ la wax la fi bani Israil waxoon yonent Muusa, sa wax lañuy saxal. Bi leen fi Muusa xareloo ñoo ko newoon yàgg Yàlla ñoo ngi leen di nekk fii xeexi leen, ñun dañ la naan la yàgg saa boroom xeexi leen, incha allahu fu ngeen fi xeex ñu xeexle leen. Kon Mixdaad moo wax wax yu kawe yooyu nga xam ne bégloo na yonent bi, ne ko ñun moom ñu ngi sa ginnaaw, boo demee xeex dinañ ànd ak yow xeex, duñu wax lu ñu la wax waa bani Israël lu ñu waxoon ne Moussa bi mu leen di woo ci xeex, mu ne leen yow demal xeex ak sa borom, ñun ñu ngi lay xaar fii. Waaye dañ la naan yow doxal xeex, ñun ñu topp sa ginnaaw xeex yi, foo xeexee rek ñu ànd ak yow xeexi leen, foo ñu munti yóbbu rek ñu ànd ak yow xeex yi. Léegi nag ba tey ñoom ñëpp ay muhaajirun lañu, waaye waa Medina lansaar yi waxaguñu. Yonte ba tey bég na ci kàddu yooyu, waaye ba tey mu ngi déglu lansaar yi. Ci la ne wax leen. Ci la Saad Ibnu Muaz nag yoroon drapeau lansaar yi jug. Saad Ibnu Muaz yaakaar naa ku jara def biographie am la, xam naa dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay, ndax koo xam ne à 32 ans nga dugg ci l'islam, 38 ans nga shahid, 6 ans la def ci l'islam, te bi muy làqu yonent bi nee na aras dafa jaayu, aras dafa yëngu, ba pare malaaka yërmande yi ay junni junni malaaka yërmande ñoo ñëw teewee biñ koy denc. Biñ koy denc it barabam da doon xeeñ misk, misk moo ci doon gilli. Waaw, kon borom pas-pas la woon bu màgg, di kilifa ci waa Lansaar. Moom la yonent bi waxoon ne jug leen ngeen màggal seen kilifa bi muy ñëw ci xare ci siège u Banu Xurayza. Xam ne bi mu ñëwee yonent bi dafa jugloo Lansaar ne leen jug leen ngeen màggal seen kilifa. Waaw, kon Saad ibn Muaz nag moo jug ne yonent bi dafa mel ni ñun ngay waxal, ñun nga bëgg ñu wax. Yonent bi ne waaw. Mu ne ko ñun bi ñu wooyee ci lislaam dañ laa gëm dëggal la, kon bul am benn looy kii ci ñun, ñun moom foo dem ak ànd ak ñun dinañ ànd ci topp sa ginnaaw xeex ak yow, xeexle la. Boo doon xuus ci biir géej gi ñun it dinañ topp sa ginnaaw xuus ak yow ci biir géej gi, te kenn du jeex, kenn du des, ñun ñëppay jeex ci géej gi. Kon waaw, kon yow doxal rek ñu topp sa ginnaaw bi barakatillahi, doxal ci barke suñu borom ñu topp sa ginnaaw. Te bés bu xeex bi tàmbalee di nga gis ci ñun ab njàmbaar goo xam ne ak muñ ci xeex goo xam ne dina seral sa xol. Waaw, yonente bi nag wax jooju moom da ko gën a bégloo moom, ba nee nañ dafa bég ba xar kanam bi dafa leer nañ. Abdullah ibn Mas'ud nee na bis boobu Xar kanam yonent bi dafa leer ba mel ni weeru 15 ndax mbégte. Mu ñaanal Saad Ibnu Muaz, ñaanal Ansaar yi, ne leen kon jug leen ñu dox, suñu borom dig na ma ci ñaar yi benn. Ci la leen ko feddaliwaat ne suñu borom dig na ma ndam wala caravane bi, kon jug leen ñu dox. Kon nga gis engagement boobu moo tax waa xare waa ahlu badar ngëneel seen ngëneel moom munta tolloog lenn. Mooy période bu critique bi ak engagement bi ñu am nii moom, da nga xam ne lii moom seen daraja, li tax seen daraja màgg, loolu rek ku mën a moo ko mën a indi. Kon xam naa dañuy jox sëñ Xaadim rek def benn transition incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Kadiali ci waxtaan bu sell bu leer bi nga xamante ni yaa ñu koy defaral ci li nga xamante ni mooy waa ëhlu Badr ak li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moo waral Badar bi, xare Badar. Kon ni nga ko waxee rek, dañ ciy jàngat lu bëree bëri ngir ne waxtaan la boo xamante ni waxtaanu ñàngat la ak waxtaan boo xamante ni waxtaanu fàttalikuwaat la sunu jàmbaar yi muy waa ahlu Badr ci seen jaayante gi nga xamante ni jaayante woon nañ ko ak yonente bi ak ci taxaw gi nga xamante ni doon nañ ko taxaw islam gi. Yooyu yëpp muy mbir yoo xamante ni yu am solo la ba li nga ciy jot a junj nii rek, maanaam dañ koy doyloo bu baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yu leer yi nga def. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi ni ba léegi teewaguñu lu ñuy résumé, dañuy yaatal rek. Li nga ci jot a wax moom daanaka leer na nañ. Dañuy bàyyi rek sëñ Mor Lay moom it mu dugg ci li nga xamante ni mooy ngëneelu waa ahlu Badr laata ñuy xuusaat ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi ak li nga xamante ni mooy déroulement xare bi. Bismillah sëñ Mor.
Bismillah, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Kadiali. Waxtaan wi wax dëgg Yàlla macha allah, te it ni nga ko indee leer na, te tamit tege na ci ay tegtal ak chronologie boo xam ni wax dëgg Yàlla dees na ci jàngee lu bari. Xam ni comme ni nga ko waxee rek, maanaam boo seetee ñoom maanaam seen pas-pas biñ amoon ci bisu xare bi ak niñ àndee woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak tamit jaayante giñ jaayante woon ak moom, nga xam ni kon ñoom daraja ji leen sunu borom jox dafa dem ba yemoowul ak benn doomu aadama ci kaw suuf. Nga xam ni boo seetee comme ni nga ko waxee, maanaam di nga ci gis maanaam ay xeetu jaayante yoo xam ni wax dëgg Yàlla képp koo xool di nga xam ni ñii fañ nekkoon ci seen pas-pas sori woon na loolu. Bokk na ci li ma ciy indi rek, li ma ci gën a marqué, da nga wax ko léegi, maanaam ñi nga xam ne ay tuut tànk lañu woon bi ñuy dem Badar, nga xam ne ñu ci bare bari ay tuut tànk lañu woon. Ñenn ñi suñ bor Yonent bi salaa salaam dëpp leen ba ca Umayr mi nga xam ne dafa rëccoon ba dem, nga xam ni nee nañ da doon jooy bëgg Yonent bi salaa salaam bàyyi ko mu dem. Nee nañ bi mu demee Saad Ibnu Abi Waxaas mi nga xam ne moo nekkoon magam, nee na Umayr ceinture bi mu soloon sax Saad Ibnu Abi Waxaas moo ko doon takkal, ndax doon gi mu doonoon tuutànk. Nga xam ni kon ñoom jaayante gu sori maanaam lañ amoon. Seen jaayante googu nag moo tax suñ borom yëkkati leen, teg leen foo xamee ne nii ginnaaw Yonent bi salaa salaam amul kenn koo xam ne moo leen ëpp daraja. Te loolu nag maanaam ñëw na ci ay nettali ak xadiis yu baree bari, mënees na ci lim yu bari yoo xam ni dikk na ci téere buñ naan al bidaayatu wan nihaaya bi nga xam ni boroom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee muy Ibn Kasir moo ko bind. Téere boobu nag moom nag am na ci bunt boo xam ne da ko jagleel ngëneelu waa ahlu badar, maanaam ahlu badar ban daraja ak ban wàccuwaay lañ am ci jullit yi. Nga xam ni mi ngi nettali ni imaam Buxaari am na nettali boo xam ni mi ngi koy wax jëlee ko ci Seydina Anas alayhi salaam. Nga xam ne nee na bis bi nga xam ni kenn ci saxaaba yi ku tuddoon Xaarisa, nee na bis bi mu wàccee liggéey ci xare bi, waajuram bu jigéen dafa ñëwoon ci Yonent bi salaa salaam. Bi mu ñëwee ci Yonent bi salaa salaam di ko ne ko yow de xam nga Xaarisa wàccuwaay bi mu amoon ci man, maanaam bëgg gi ma ko bëggoon. Daan na ko nag damaa bëgg nga wax ma bu fekkee aljana la jëm, boobaa de maanaam danaa mën a muñ fi ma ne ci ñàkk gi ma ko ñàkk. Waaye nag bu dee dafa dem maanaam feneen fu dul aljana, maanaam bu demee safaan ba, boobaa kat di nga gis ni may def. Te Xaarisa mii nii Moom bokkul woon sax ci biir xeex bi, moom kenn la woon ci éclaireur yi nga xam ne, xam nga comme ni nga ko waxee léegi ci stratégie yi nga xam ne Yonent bi salaa salaam doon na ko teg ci biir xeex bi. Amoon na tamit ay espion yoo xam ne ñoom xeexuñu woon, waaye ay éclaireur la yoo xam ne dañoo nekkoon autour ci xare bi. Xaarisa nag kenn la woon ci ñoom, nga xam nee na moom fi mu nekkoon di jouer rôle éclaireur foofu noonu la benn fett jóge fële rek daal di koy dal fi mu nekkoon, foofu la faatoo. Nga xam ne moom jotul sax nekk di xeex ak yooyu. Waaye bi ko waajuram waxee loolu, waajuru jigéen bi mu waxee loolu Yonent bi salaa salaam, nee na Yonent bi salaa salaam dafa mel ni ku tiit ci niñ ko nettalee, daan ne ko li tax nga naan benn àjjana, daan ne ko moom day ay àjjana yu baree bare la am, ndax maanaam loolu di darajaam. Nga xam ne am na beneen version xadis bi buy wax naan bi waajuru jigéen bi mu waxee loolu Yonent bi salaa salaam daf koo tontu ne ko sa doom jee muy Xaarisa de mi ngi ci aljana yi firdawsi yi gën a kawe foofu la. Te moom comme ni ñu ko waxee léegi, maanaam bokkul woon sax ci xeex bi dëgg-dëgg. Wax nañ imaam Buxaari yi ak Muslim tamit daje nañ ci nettali xisab Xaatib bi nga xam ni ñu ngi ko jëlee ci Seydina Aliyun alayhi salaam. Nga xam ni Yonent bi salaa salaam bi muy waajal fatxu Màkka, dafa am kenn koo xam ne ci muhaajiruun yi, Xaatib la tuddoon. Moom nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ni biñ nekkee Madina dañoo bàyyi woon seen njaboot Màkka. Nga xam ni boobu bi ñuy waaj nag ngir attaquer Màkka, ku ne xam na ni deret dafa foor ci doomu aadama, waaye nag njabootam nekk gi nekkoon Màkka loolu jàpp ko loolu, mu daal di bind ab lettre daal di ngir yónnee ko waa Màkka ngir xamal leen ni kat Yonent bi salaa salaam ak saxaaba yi ñi ngi waaj ngir attaquer leen, attaquer waa Màkka. Bi mu bindee lettre bi nag da koo joxoon kenn ku jigéen, daal di koy fay ngir mu yóbbul ko lettre bi ba Màkka, ndax moom Madina la nekkoon, ngir mu yónni ko lettre bi ba Màkka. Waaye soxna si dafa jëloon lettre bi daal di koy daal di firi ay karawam, daal di koy létt, daal di létt lettre bi ci biir ay karawam. Ginnaaw gi nag ci la yonent sala ci la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daal di nettali Yonent bi salaa salaam maanaam xew-xew boobu. Bi ko Yonent bi salaa salaam yégee nag, daal di jël ay saaba yabal leen ne leen dem leen ngeen dabi ku jigéen kooku yor lettre bi, ngeen wax ko mu jox leen lettre bi. Biñ demee nag ba dab ku jigéen ki, daan na ko ana lettre bi nga xam ni moom la la Xaatib jox. Biñ ko laajee loolu, ku di jigéen ki ne leen moom man de yoruma benn dara ak man. Biñ wëree ci bagage yi mu yoroon, wër wër ba sonn, gis ñu daal di koy laajaat, mu ne leen yorul lettre bi. Saxaabatul kiraam yi ci xam ngañ xamoon Yonent bi salaa salaam ak dayo bi ñu ko tegoon, ne ko bu wax dëgg dul am de, yow mii yaa waxul dëgg. Daan na ko nag lenn li am nag mooy danga ñuy jox lettre wala ñu summi la ba nga set wecc. Ndax ñoom seen ngëm ak seen pas-pas moo àggoon foofu. Soxna si nag daal di firi ay léttam, daal di génnee lettre bi. Bi mu génnee lettre bi nag daal di koy jox saxaaba yi. Yonent bi salaa salaam bi loolu lépp xewee, Seydina Omar bi mu ko yëgee nag daal di wax Yonent bi salaa salaam ne ko bàyyil ma dagg bopp Xaatib daa, ndax moom boobu jàpp na ni Xaatib kat ab workat la. Waaye Yonent bi salaa salaam daf ko daal di femmu ne ko déedéet, ndax Xaatib mii kat bokkoon na maanaam ci waa Badar yi. Waaw, loolu la ko wax. Daan na ko nag xanaa xamoon ni ñi nekkoon Badar de Yàlla sunu borom da leen a boyal, nga xam ne ñoom lu leen lépp lu leen neex la ñuy def te dara lu leen ci fekk, waaye Yàlla sunu borom tamit moo leen warul àjjana. Nee na Yonent bi salaa salaam bi mu waxee loolu ci kanamu Seydina Aliyu, Seydina Omar dafa daal di jooy, daal di wax ne Allahu wa rasul ahlam, daal ne Yàlla sunu borom moom rek ak yonentam ba moo xam. Nga xam ne kon foofu li nga fay gisee mooy waa Badar sunu borom daf leen mbaa Yàlla, maanaam kenn topp leen ci dara dara. Loolu nag maanaam néewaa na nga gis kuréel goo xam ne sunu borom jox na leen ko. Ba tey ni dañuy wax ne am na koo xam ni ab jaam la woon, maanaam esclave Xaatib la woon. Moom it dafa dikkoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ñëw di tawat daal mbiru Xaatib. Amaan xam naa doon wax comme métit yi mu koy teg ak yooyu. Bi mu waxee loolu daal ba noppi daal di ciy teg ne Xaatib de Yàlla na dugg safara. Bi mu waxee loolu rek Yonent bi salaa salaam daal di koy tontu ca saasa, daal ne ko waxoo dëgg, ndax moom kat fekkee na xare Badar, fekkee tamit xare Xudaybiya. Nga xam ni loolu imaam Ahmad moo ko nettali, te li muy firi rek mooy ñi nga xam dañoo fekkee Badar moom seen yaram dafa araamal sawara. Nga xam ne loolu daraja la ak wàccuwaay wu kawe kawe goo xam ne sun borom Joxoon na ko maanaam borom pas-pas yooyu ak borom jaayante yu kawe yooyu. Abu Hurayra tamit nettali ne wax na ne Yonent bi salaa salaam moo wax ne képp koo xam ne fekkee woon na Badar nee na doo dugg safara. Loolu tamit ñëw na ci xadis boo xam ni bu wér la, ñu baree bare daje nañ ci. Ba tey tamit imaam Buxaari wax na, nettal na ni Seydina Jibril alayhi salaam am na bis boo xam ne dafa ñëw ci Yonent bi salaa salaam, daal di koy wax ne ko: yéen jullit yi, ana ban daraja ngeen jox waa Badar? Bi mu ko waxee loolu, Yonent bi salaa salaam ne ko: xanaa ci ñoom de dañ leen a boole ci maanaam jullit yi nga xam ne ñoo yor daraja ji gën a kawe ci jullit yi. Mu ne ko waaw, ndax ñun malaaka yi tamit, malaaka yi fekkee Badar daraja boobu lañ am, maanaam ci ñun malaaka yi nga xam ne ña fekkee woon Badar ak ñi ko fekkewul moom, même ba ci biir saxaaba yi ak seen wu nekk mosuñoo yem, mosuñoo doon benn. Ñi fekkee Badar dañoo nekkee nii, ñeneen ñi maanaam nekkee beneen wet. Nga xam ne ñoom suñ borom moo leen yëkkatil boppam. Yëkkati gi mu leen yëkkatil boppam nag taxoon na ni maanaam ñu baax ñëpp ci ñoom lañ daan référé wu. Ñu baax ñëpp waa Badar lañ jëloon def leen ay référence, ba ci ki nga xam ne ñun moom lañ gën a miin, gën koo xam, muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, léppam waa Badar ak bëggam maanaam ci waa Badar lu fës la, ba nga xam ni boo gisee ak bindam maanaam daanaka du wax ñaari kàddu te tudd leen. Waaw, lépp lu mu wax saa boo bari na xasida yooyu jàng dañ ciy gis ahlu Badar lu baree bari mu leen ciy lim. Bëgg gi mu leen bëggoon tamit tax na ba muy jaayante ak Yonent bi salaa salaam, li mu ko wax dafa ne ko damaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ni ñoom maanaam ñooy ànd ak yow. Nga xam ni loolu maanaam liggéeyal na sa borom ba sunu borom defal ko ko. Te loolu ñëwaat na ci ay bindam ci li mu wax ne shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin maa nahaani jaahidu. Maanaam sa borom kat nee na Yàlla sunu borom moo seere ni man kenn laa ci waa ahlu badar. Nga xam ne loolu pas-pasam moom tamit maanaam moo ko mayoon. Nga xam ne waaye tamit loolu li muy wane rek mooy ne ñoom rek ñoo mat a roy, ñoom rek tamit ñoo mat a teg bët. Nga xam ne ci seen jëmm yooyu moom sëriñ bi amee na ci lu baree baree bare. Nga xam nee na seen tur yi rek nee na ñoom moo nekkoon aaruwaay, maanaam asmaawu xisun, maanaam nee na seen tur yi rek maanaam ci laay aaroo man. Kon xam naa dañuy bañ a guddal, jox suñ kajal yi mu xuusaat ci biir histoire bi, ñu teewluwaat ànd ak teewlu rek incha allah.
Ñu ngi santaat bu baax a baax di rafetlu kàddu yu am solo yi nga xamante ni sëñ Mor indil nga ñu ko ci waa Ahlu Badr si seen gëneel yi, muy lu am solo loo xamante ni it maanaam dañ ciy gën dañ koy rafetlu rek di ñaan sunu borom yokk leen ngërëm, yokk leen i xéewal ngir ne taxawaay bi nga xamante ni taxawal nañ ko islaam ci jamono joojee nga xamante ni jamono ju metti la woon, jamono ju tiis, jamono joo xamante ni maanaam seen taxawaay mënutoon a ñàkk ci jullit yi pour ñu mën a am li nga xamante ne mooy ndam loolu. Ñoom it ñu ngi leen di dañ leen di santaat bu baax rek. Nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba moom daanaka dafa dalal xel yëpp ci maanaam ni mu leen di tuddee ci ay mbindam, nu mu leen di tuddee ci ni nga xamante ni mooy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante saa su ne rek dañ ciy nemmeeku seen i tur ak seen i jàmbaar. Loolu yëpp tamit day loo xamante ni mënutoon a ñàkk ci ñoom, ci ngir taxawaay bu am solo bi nga xamante taxaw nañ ko. Ba sëñ bi maanaam daf leen a tuddee benn xasida asmaa ahlu badr, ngir maanaam fësalaat bu baax a baax seen i ngërëm ak seen i njàmbarte. Loolu maanaam yooyu rek day baax tamit ñu xam ni ay borom yi ngëneel lañu, ay borom yi màkkaama yoo xamante ni mëneesu leen a dab, ba tax na dañ leen di puukareewu saa su ne ngir sunu borom dëxëñ ñu seen i biir. Kon dañuy bàyyi sëñ Kajaar rek mu eggali fi mu nekkoon ci waxtaan wi. Bismillah.
Macha allah, di rafetlu bu baax a baax kàddu sëñ Xaadim yeeg sëñ Moor ci ngëneeli waa ahlu badar. Ñu xam ne ngëneel yu kawe la, ndax niñ ko gisee léegi rek ni gars yi engagé wu nii, loolu moom bëgg yonente bi ak ngëm dëgg moo ko mun a indi. Moo tax li sëñ Mor leeral moom daanaka duñ du day doon loo xam ne lu évident lay doon daal ci seen daraja. Kon jotaay boobu bi ñu doon nettali nii firndeel na ko, xam ne ñii moom koo xam ne dafa jóge fu sori, bokkoo leen fu ngeen dëkk, mu jóge fu sori, defagoo leen sax 2 at ak moom yu mat sëkk, nga nangu ànd ak moom Ci affronter loo xam ne xam nga ne lu nar a metti la, ndax waajoo pour xare, da ngaa waaj rek pour kii benn caravane boo xam ne 40 personnes rek ko aar, far ñu ne la armée mu ngi ñëw, waaye nga nanguwaat engagé. Loolu moom yombut, rawatina koo xam ne xamoo ko, xam nga ko nii rek, waaye boo xooleen dëkk nga nangu woon ginnaaw arab yëpp ànd ak moom ci lii moom. Loolu moom moo tax suñu borom fayee leen daraja yi ak mbaa Yàlla gi mu leen fayee. Kon noonu la yonente bi nag jógee nag ne kon nañ dem Badar, xaar fa caravane bi, xaaraale tamit armée bi. Léegi nag Abu Sufyan, ni ñu ko waxee sànq, dévier na yoon bi, dévier na bu yàgg moom. Bi mu dévier yoon bi, armée Màkk tamit départ nañ, ñoom ñu nekk 1300 soldats yoo xam ne plus de 200 cavaliers, te jullit ñi deux cavaliers kese la ñu am. 1000 contre 313 yoo xam ne 313 yoo xam ne wàccaay bu oyof la ñu waaj. 313 yoo xam ne wàccaay bu oyof la ñu waaj, indiwuñu sax seen fas di awalante gëléem yi. Ñee nag préparé pour xeex, préparé carrément pour dem xeex yi. Kon déjà force yi kii yu tolloowut. Léegi nag ñoom jug nañ yóbbaale seen woykat yeeg yóbbaale gëléem yu bari di ko lewetal ci yoon bi, tàmbale di feetu, ndax jàpp nañ ne moom foofu moom bu ñëwee sax moom da daanaka jullit duñ fa fekk kenn, dañuy toog foofu feetu fa. Foofu lañ jotee benn émissaire Abu Sufyaan, mu leen wax ne léegi émissaire bi agsi, fekk waa Màkka ñu ngi yoon fu ñuy wax Juhfa, presque passé nañ moitié yoon bi. Émissaire bi agsi ne leen Abu Sufyaan moo ma yónni, nee na mun ngeen dellu Màkk, aar seen caravane moo leen taxoon a jug, caravane bi rëcc na ndax rawale naa ko, jaar na beneen yoon boo xam ne jullit ñi laata ñoo àgg foofu te dina fekk ñu romb, kon mun ngeen dellu. Waaye Abu Jahlin ne déedéet, du ñu dellu, nañ dem rek, dem ba Badar, rey fa suñuy gëléem, feetu fa ba arab yépp xam ne ñun am nañ doole. Kon rëy rëylu am na si, waaye Abu Jahlin moom dafa waroon sànku rek, sànkaale ñi waroon sànku ci waa Màkka ñooñu. Léegi ci trois am na 300 benn giir boo xam ne ba banu Adi, waaw, banu Adi ñoom ñëwuñoon sax, waaye waa banu Zuhra la, ku ñuy wax Ahnas ibn Sharix moo nekkoon seen kilifa. Moom mu ne moom day dellu, aar caravane bi moo ko taxoon jug, comme caravane bi mucc na, man awma problème ak kenn, damay dellu. Bi mu delloo, biñ toggee après xeex bi, waa ngiiram boobu dañ ko mujj gën a fonk, ndax xam nañ ñee lu ñu xam nañ ne bu ñu demoon ci xeex bi moom dara du ko jar, moo tax dañ ko gën a fonk ci parole am boobu ak décision bi mu jël. Kon ñoom dañoo mujj dellu ñoom. Léegi nag Abu Jahlin nag forcé ñeneen ñi, ñu nekk léegi 1300 yëpp dellu nañ, mais ba tey 1000 lañu, presque trois fois armée jullit ñi. Léegi nag bi ñu demee, yonente bi tamit fu mu toll rek mu ngi yónnee ay éclaireur di xool ba xam armée Màkk bi fu mu toll, caravane bi fu mu toll, waaye amul information ci caravane bi. Waaye mu ngi tàmbale am information ci armée Màkk bi, ndax armée Màkk bi jege nañ Badar. Ba bi muy yónni ay éclaireur, ku si mel ni am na sax boo xam ne moom ci boppam moo dem, moom dafa dem di xool caravane bi, mu yónni ay éclaireur pour ñu xool yoonu Màkk bi. Moom mu ngi ànd ak, am na ñu ne mook Seydina Abubakar ñoo ànd, ñu dem ba fu sori ci yoon bi nga xam ne fa la Abu Sufyaan waroon jaar. Ñu taxaw foofu di séentu caravane bi, tase fa ak benn màgget, benn bédouin. Bédouin ñoom dañuy nekk ci wër rek, ñoom ñooy xam am information yi. Mu ne ko dama bëggoon ay information ci armée Muhammad bi ak armée Màkka bi ak caravane Abu Sufyaan. Bédouin bi ne ko yow danga may wax yow yaay kan ba noppi ma soog laa wax. Yonente bi ne ko boo ma waxee, fekk moom xamul ne sax yonente bi Muhammad la. Mu ne ko boo ma waxee information ba pare, man dinaa la wax fan laa jóge. Mu ne ko déedéet, da nga may wax fan nga jógee ba noppi. Mu ne ko déedéet, wax ma rek, boo ma waxee maa la promettre ne boo ma joxee information yi ma soxla dinaa la wax fan laa jóge. Màgget bi wax ko ne caravane Abu Sufyaan ñu ngi toll sàngam, kon fii ak nangam fan war nañoo toll fii, armée Muhammad ñu ngi jógee Medina ba waxtu sàngam, kon jamono ji war nañoo toll, war nañoo passé Safra. Mu ne armée Màkka bi nag ñu ngi toll, weesu nañ Juhfa di ñëw, kon fii ak nangam fan dinañ àgg Badar. Léegi yonent mu ne léegi yow wax ma fan nga jóge. Yonent bi ne ko nahnu min maay, ci ndox lañ jóge. Xam nga loolu dëgg la. Te si stratégie charia may na la boo nekkee ci guerre nga wax lu dul dëgg par stratégie. Waaye yonente bi tamit donte charia may na ko loolu, waaye moom lépp dëgg la doon ndax ñëpp ci ndox lañ jóge. Léegi màgget bi taxaw foofu naan ndox, yaakaar ne ay rivière la koy wax ak rivière sàngam nag, muy taxaw di xalaat, muy taxaw di xalaat, yonte bi dem bàyyi ko fa. Kon loolu tamit day wane ne yonte bi bu daan kaf sax ci dëgg lay kaf, bu daan def comme lii nga xam ne charia may na ko mu réeral noon bi sax, waaye da ko daan def ci dëgg. Kon noonu la amee information yi dellu si. Ñi nga xam ne nag ñoo waroon dem éclaireur mooy Zubeyru ak Saad ak Seydina Alioune, yaakaar naa la yónni woon Màkka, ci yoonu Màkka bi ñu séentu kii bi. Ñoom nag gisuñu armée bi, waaye gis nañ ne ñëw nañ ba Badar, gis ci teen yi ay xale yi root, ñu jàpp leen indi leen ci camp wu jullit ñi. Ñu leen di laaj nag, di leen dóor, di leen laaj, ñu ne leen yéen ci caravane Abu Sufyaan ngeen jóge wala ci armée Màkka bi? Xale yi naan ñu ci armée Màkka bi lañ jóge. Fekk saxaaba yi ñoom waxi xeex moom engagé woon nañ, waaye ñu am caravane bi moo leen gënal. Ñu naan xale yi déedéet, yéen ci caravane bi ngeen jóge, da ngeen di làqatu rek. Buñ leen dóoree xale yi ne waaw ci caravane bi lañ jóge. Fekk yonente bi mu ngi julli. Yonente bi mu sëlmalee rek daf leen wax ne yéen da ngeen laaj ñii ñu wax leen dëgg, boo leen dóoree ñu fen, ñii ci armée bi lañ jóge. Waaw, donte vérité bu metti la, waaye ci armée bi lañ jóge, armée bi moom mu ngi ñëw moom. Ci la leen yonente bi laaj ne leen ñaata soldaar ñoo fa ne. Xale yi nag xamuñu, xale yi moom mënuñu compter. Di nga gis magum jëmm sax boo xam ne mënul compter jamono jooju. Xale yi ne xamuñu. Mu ne leen ñaata gëléem la ñuy rey par jour pour lekk? Mu ne leen 10 wala 11 gëléem, 11 wala 10 gëléem. Ci la yonte bi xayma kon war nañoo toll ci 1000. Kon loolu tamit day wone yonente ni suñu borom di kiiwee xelu yonente, nga xam ne dañuy am xel, dañuy sut xel seen waa jamono, ni muy estimer déjà effectif bi, te effectivement noonu la, te tegul bët sax armée bi. Mu ne kon ñoom daanaka 1000 soldats lañ. Mu ne leen ñan ak ñan ñoo fa ne ci kilifa yi? Xale yi tàmbale di lim ne Utba mu ngi fi, Shayba, Abul Buxtari ibn Hisham, ne Nawfal ibn Xuwaylid, Xaaris ibn Abu Jahl, Umayya ibn Xalaf, lim kilifa yëpp. Yonente bi ne laa waa Màkk de seen res lañ leen indil, lañ ne jullit ñi bëgg leen, ndax waa Màkk indil nañ leen seen res, maanaam ñu gën a tedd ci waa Xurees ñoo ñëw ci xare bi. Kon ñooñu moom bu ñu leen faatee rek daanaka Màkk moom dañuy doon dañuy dinañ néew kàttan. Léegi nag xale yi ñu libéré leen. Guddi gi bi mu jotee, saxaaba yi nag xam nañ ne kon lii moom xeex la, caravane bi moom waxaale wuñ ko moom, léegi jeex na, léegi dañoo nar a affronter armée 1000 personnes. Saxaaba yi nag gën a engagé wu waat. Guddi veyu xeex bi, maanaam guddi Badar bi ci boppam, ci guddi gi jëm 17e jour bi, mooy guddi àjjuma boobu, dafa am xew lu yéeme lu ci xew, mooy suñ borom saxaaba yi dañoo sonnoon, stress bi ak tiitaange bi, suñ borom loolu da ko dindi ci benn taw boo xam ne dafa wàcc guddi googu. Ba pare ñoom ñëpp ñu nelaw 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 goo xam ne bi ñu yeewaatee dañoo beesaat tàq. Ba pare taw bi tamit doon xéewal ci ñoom, ndax dafa tax ñoom ñu jiitu waa Màkka ci Badar, ndax fi mu toll noonu jiitu Badar moo nekkoon objectif bi, teel a placer sa camp, xool teen yi ni nga koy accaparer. Léegi nag taw bi nag def yoon bi doon kekk, nga xam ne ñoom seen dox day gaaw, gëléem yi duñu sonn. Mais taw bi nekk musiba ci waa Màkk, ndax waa Màkk déjà fu ñu pour àgg Badar genre pente la boo xam ne dañ ko war a yéeg, ba pare affaire yi def ban, gëléem yi di mbarastiku di daanu, ñu sonn lool, seen yaram yi tooy, ñu tayal, mujj tayal sonn. Jullit ñi nag taw bi doon xéewal ci ñoom, nga xam ne dafa mujj doon sakina boo xam ne tranquillité boo xam ne dafa wàcc seen xol, ñu gën a mun a gën a beesaat, gën a engagé wu waat nag ci xare bi, seen xel dal daal. Waaw, nga xam ne suñu borom da koy wax ci alxuraan, képp koo xam ne soobu nga ci yoonu jihaad, maa lay dimbali, maa lay teg ci yoon. Noonu la, boo engagé woo rek suñu borom day wàcc ak tawféexam, mun na la bàyyi ak stress bi ak yëpp, mais boo engagé wu dëgg rek nga tàmbalee yëg féexaay.
Léegi nag loolu nag moo leen dal nag waa Badar nag fi mu toll nii engagé wu nag, waaw, nga xam ne xeex rek lañ bëggoon jamono jooju. Nga xam ne léegi nag bi ñu demee ñi évoluer nag ba àgg wetu Badar, waaye Badar dañ koo xaw a dand tuuti. Yonent bi ne nañ samp fii camp bi. Ba ñu tàmbalee teg monter tente yi rek, Xubaab Ibnu Munzir ñëw si yonent bi ne ko damaa gis nga joxe ndigal ne nañ def fii ay tente, sa xalaatu bopp la wala par stratégie nga ko defee wala ndigalu suñu borom la? Yonent bi nag dama ko def par stratégie nii rek, am nga ndigalu tamit wax ci sa xalaat. Xubaab ne ko man li ma gis mooy ñu dem ba Badar accaparé wu teen yi nga xam ne moo nar a féetewu ci côté jullit ñi, ñu fatt ko, ñu ŋàcc ndox mi, gas fi lu mel ni mbalka, root suñu côté, suñu boor, ñu am ndox. Ñoom nag bu ñu ñëwee rek du ñu am ndox, ndax fu ñu jógee sori na te dinañ mar. Yonte bi rafetlu xalaat boobu, ñu déplacé camp bi ba foofu ba Badar, jiitu gars yi Badar, def ni Xubaab wax. Léegi nag bi ñu àggee tamit Saad Ibnu Muaz ba tey ñëw ne yonente bi dañoo bëggoon defaral la yow benn xayma. Bi mu àggee Badar rek Saad Ibnu Muaz dafa wax ne nañ ko sampal benn xayma, teg ci wetam benn fas wala benn giléem boo xam ne bu ñu demee ba mun ñu nga xam ne ñun comme Saad ibnu Muaz ne comme que néew nañ, buñ ñu ëppee doole rek yow di nga mun jël fas bi dellu gaaw Medina. Ñoom am na ñoo xam ne ñoo ñu ëpp passeef, gënuñu laa bëgg. Bu ñu xam dañoo xamutoon ne da nga xeex dina am rek, waaye kon ñoom kenn du leen fi jiitu. Yonent bi rafetlu xalaat boobu def ko. Loolu di wane tamit saxaaba yi nu ñu ku si ne ni mu jàppee woon ne sa morom moo ko gën a xër si lu baax, moo ko gën a bëgg lu baax, moo ko gën a bëgg yonent bi, nga xam ne li mu yéene boppam, lu yéene moromam moo koy ëpp. Loolu feeñ na si. Beneen tamit yonent bi lu muy doon doon yonent, jël précaution daf ko def. Li muy doon doon yonent mooy jël précaution yoo nga xam ne moom la suñu borom teg, yu suñu borom teg ci àdduna, mooy aar sa bopp, protéger wu. Looy doon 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 yonent du tax du tee booy dem xare nga sol armure. Yonent bi def na ko Uhud. Du tee ngay aar sa bopp, du tee ngay protéger sa bopp. Kon yonent bi loolu wane na ko. Waaw, rawatina nag nit ordinaire. Waaw, wàkkirlu si suñu borom day tàmbale par les méthodes élémentaires yi nga xam ne moom moo fi ne, après nga soog a jox sa bopp suñu borom. Loolu tamit feeñ na si, ndax yonent bi dafa rafetlu loolu. Ba pare yonent bi ne Saad ibn Muaz ak Seydina Abubakar nañ taxaw kon ci wetam. Noonu lañ sampee camp bi foofu. Léegi yonent bi tamit bi muy ñëw génn fekk agsi na ci saa si, mu tàmbale naan leen fii la diw di daanoo, Abu Jahlin fii lay daanoo, Umayya fii lay daanoo, nangam fii lay daanoo, di leen limal ñëpp. Loolu tamit ngir gën a may confiance saxaaba yi. Te nee na ginnaaw xare bi noonu la demee, fu yonent bi joxoñ rek bu ñu demee foofu dañ fay fekk kooku nekk faatu foofu. Waaw, loolu tamit def na ko ci bëccëgu xare bi. Waaw, waa Màkk tamit bi ñuy jege si yónnee nañu espion mu tudd Amir ibn Wahb. Amir ibn Wahb nag bi mu ñëwee ñëw di séntu jullit ñi fi seen camp, di leen xool, compter leen, xam ne 300 personnes lañu. Mu ne lii munta ne, ñii war nañu ëpp 300. Mu demaat fu sori wër foofu yëpp, mu xam ne amul kenn, làqu ñu keneen feneen. Mu xoolaat observé jullit ñi lu yàgg, mu tiit, am yëg tiitaange xolam nag. Mu demaat ci waa Màkk ne leen su ma sañoon dañuy delluwaat, ñi ma gis ñii de dañoo mer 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 ba nga xam ne seen bët yi sax dafa soppeeku couleur, dañoo doon ñoo xam ne man ay gëléem yoo xam ne dañoo war dee laa gis, li tubaab naan spectre de la mort daal laa gis. Ñooñ kuñ ci rey kenn dina rey si ñun fukk. Ni ma leen gisee moom, koo xam ne la force du désespoir lay xeexee, nga xam ne jaaseem kese la am, maanaam ab muus sax boo ko karee foo xam ne amul fu muy génn yow lay song, nga xam ne dooleem yëpp la siy def. Mu ne man ñu mel noonu rek laa fa gis, ñoo xam ne ànd nañ ak mer goo xam ne moom bu ñu xeex ak ñoom, buñ leen gañee it ñun ñu bari nañ faatu si ñun. Rek Abu Jahlin dégg loolu rek tëb fee ne déedéet, nañ xeex, yéen da ngeen ragal. Noonu la def ñu bëree bëri ba ñu kiiwaat. Léegi Amir dem si Utba, comme xam ne Utba kilifa la te am na bon sens, mu waxtaan ak moom. Utba tamit ñëw di convaincre gars yi ne nañ bàyyi. Abu Jahlin ne déedéet, nañ avancé rek. Léegi nag ñu dem nag ba avancé ba àgg Badar, ba armée yi di séenante. Armée bi ñuy séenante ba tey Utba mu ngi baab gars yi ne nañ dellu, nañ dellu, lii xeex bi amul njëriñ.
Buñ fi xeexee, ku munti gañe, say mbokk rek ngay reyaat. Ku si ne am nga mbokk ci armée bee, kii buñ ko reyee ñun ñooy am defet rek. Waaye buñ demee toog ñu bàyyi ko ak arab yi, arab yi buñ ko faatee ñun dañ ciy set, waaye moom bu gañee ñun dañ ciy am ndam ndax ñoo bokk ak moom. Kon nañ leen dellu. Yonente bi muy seen Utba di jaabante noonu, mu ne borom gëléem bu xonk bee de, bu dee lu baaxaa ngi ci ñoom, ci kee la nekk, buñ ko toppee dinañ mucc. Te fekk boobu Utba mu ngi leen doon jox conseil yu baax, waaye Abu Jahlin ne déedéet. Léegi nag ñaari sàppe taxaw, yonente bi defar ay sàppeem, di soññ saxaaba yi, di leen fàttali suñ boroom, di leen wax ne yéen a ngi ci foo xam ne moom da ngeen war a xeex, bu kenn dellu ginnaaw, na ñëpp ànd ak muñ rek, suñu borom dina indi ndimbalam, lim suñu borom lu mu ma dig dina ko def. Kon nañ muñ rek, nañ xeex, defar sàppe yi, joxe ay consignes am. Nee na borom xeej yi taxaw ci kanam, borom lance yi nañ taxaw ci kanam, archer yi topp ci, ñeneen ñi topp ci, borom jaas yi topp ci. Tànk joxewu ma ndigal bu leen song, bu leen njëkk song, yéen taxaw leen rek. Archer yi bés bu ñu demee ba nekk à portée seeni flèche, su ma joxee ndigal la ngeen tàmbale sànni ay flèche, waaye yéen bu leen bouger, bàyyi leen ba ñu agsi. Bu ñu agsee ba ñaari sàppe yëpp tase, ñaari armée yi tase, ngeen soog a génne seen jaas yi xeex nag. Léegi nag noonu loolu joxeen comme conseil, daal di dem. Bi muy demee te ci xayma bi tamit di ñaan rek, di ñaan, di ñaan ba kaalam mantoom di wadd ak yooyu yëpp ci la xewee. Léegi nag ba tey ci armée Makka, Utba mu ngi nekk di baab, di baab Abu Jahlin. Abu Jahlin kii ko dem ba ne ko yow daal la ngaa ragal. Utba tamit seytaane dugg ko. Utba ne ah kon damaa ragal, léegi sax man génn ne di nga gis ni may def. Dem nag waaj sol armure am taxaw. Armée yi tase, bi ñëwee mar gis ne teen yëpp dañ ko sakk, gaay yi bëgg a naan ndox, mbooloo mu bari màbb dem di naan. Hamza kar si kenn rey ko, mooy Al Aswad ibn Abdul Aswad, rey ko. Léegi nag mbooloo màbb ne force dañuy naan, ñu dem ba leen di kii, yonente bi ne bàyyi leen ñu naan, ñu naan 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 delluwaat ci armée bi. Ñi si naan ñëpp dañoo mujj faatu ci xare bi ba mu des kenn, ba mu des ma fàtte, Hakim ibn Huzam la tudd, moom kese moo si mucc. Mu ne ñu naan si teen bi yëpp xam naa leen, ñoom ñëpp faatu ba mu des man. Moo tax bu daan waat sax danaan giñ naa si ki ma suñu borom mi musal si bisu Badar. Waaw, xam ne loolu tamit mu'jiza yonente bi la. Léegi nag armée yi taxaw, xam ne moom foofu moom xeex rek moo nar a kii, moo nar a affrontement mu ngi am. Am ku ñuy wax Sawaat, Sawaat taxaw, yonente bi di jubbantiwaat sàppe yi, Sawaat taxaw xaw a génn. Yonente bi muy ñëw di def revue de troupe, xaw ko cuuj benn bant bi mu yoroon, mu ne ko Sawaat pour mu delluwaat ci sàppe yi. Sawaat ne yonente bi gaañ nga ma. Yonente bi ne ko kon fayul. Mu ne ko bi nga may cuuj bant bi sama biir daa mureeku, yow tamit da ngay muri sa biir. Yonente bi mu muree biiram rek ci la Sawaat ci la doon fóon yonente bi ne damaa bëggoon comme dañoo nekk ci xeex, damaa bëggoon sama yaram ak sa yaram mujj jonjoo. Yonente bi ñaanal ko si loolu. Xam ne moom dañ daan barkeelu si yonente bi. Waaw, léegi nag noonu lañ taxawee. Utba comme Abu Jahlin kii na ko mu am fugg, Utba ne génn nag ne duel. Utba bi mu génnee frère am génn, Shayba. Shayba bi mu génnee doomu Utba tamit génn, Alwalid, nga xam ne ñoom ñëpp Banu Maxzum lañ, benn famille lañ. Bi ñu génnee ne duel, bi ñu génnee lansaar yi jug, ñetti lansaar tamit génn ci sàppe yi, Muaz ibn Afra, Awf ibn Haris ak Abdullah ibn Rawaha. Bi ñu génnee ñu ne leen yéenay ñan, ñu présenté wu, ñu ne déedéet yéen soxlawuñ leen, ñun dañoo bëgg suñu mbokk yi waa yi ñi ngeen fat ñoom ñu génn, wax leen seen yonente bi mu génnee ay mboqam. Yonente bi hésité wut ci saa si, mu ne mu joxe ndigal Hubayda, Hamza ak Seydina Ali ñu génn. Hubayda cousin am la, Hubayda ibn Haris, Haris ak Abdullah ñoo bokk. Hamza baayam la, Hamza ibn Abdul Muttalib baayam la daanaka. Seydina Ali cousin am la, Ali ibn Abi Talib, Abu Talib ak Abdullahi ñoo bokk. Ñoom ñu génn nag, ñu génnee nag Utba ak Ubayda ñoo jàkkaarloo, Shayba ak Hamza, Alwalid ak Seydina Ali. Ci saa si Hamza ak Seydina Ali rey Seen borom duel yi. Waaw, mu des Ubayd, Utba ak Ubayda. Utba ak Ubayda seen xeex xaw a metti ba ñoom ñaar ñu gaañante. Ubayda si la tànk bi daggee, ci la mujj shahid. Am na ñu ne 3 jours après le shahid bi yoon retour bi, am na ñu ne ci xayma bi yonent bi la shahid. Loolu nag metti waa Màkk, mu ngi kii ah. Waaw, loolu metti waa Màkk nag ba nga xam ne dañoo mujj Abu Jahlin gis ne lii mun naa démoraliser armée, mu joxe ndigal ne nañ song. Waa Màkk nag màbb nag di song si jullit ñi. Yonente bi di soññaat gars yi ne leen taxaw leen rek, waat naa ne tey jii ku si xeex muñ te dellut ginnaaw benn yoon, àjjana direct nga jëm. Ci la Umayr Ibnu Humam doon lekk tàndarma ne laa ne est-ce que kon su ma faatoo nii rek àjjana laa jëm. Yonente bi ne ko waaw, mu sànni tàndarma yi. Umayr sànni tàndarma yi rek ne est-ce que sànni tàndarma yi ne temps bi ma fiy toog di lekk tàndarma yi sax daa yàgg sama diggante ak àjjana, sànni tàndarma yi rek song. Noonu la faatoo moom it. Léegi nag waa Màkk di ñëw, biñ demee ba nekk à portée flèche yi rek, archer yi génn fett gaa yi, tàmbale di fett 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 gaa yi, doole waa Màkk yi di wàññeeku bu baax, teewut ñu ngi daw si di ñëw. Biñ demee nag ba jege jullit ñi, borom xeej yi génn xaw a freiné mbooloo mi, nga xam ne nit buy daw nga teg ko xeej nii moom faaw mu taxawaat, teg ko xeej yi, ñu xaw a cokkaasante cokkaasante noonu, xeex xaw fa am. Après su yonent bi joxee ndigal nag, borom jaas yi, gars yi bocc seen jaas yi, ñëpp bocc seen jaas yi, xeex bi nag tàmbale nag. Léegi nag ci lu gaaw kay, Seydina Hamza, Seydina Alioune ñu nekk di rey rey ba kuñ jàkkaarloo rek rey nañ la, nga xam ne bàyyiwuñu dara, ku taxaw sa kanam rek moom ñu faat la. Ku mel ni ci lansaar yi tamit, ba si cavalier yi tamit, Miqdaad ak Zubayru tamit ak seeni fas, fu ñu romb rek moom daanaka dañuy rey rek, noonu la ñuy reyee. Hud ci lansaar yi tamit bëri woon na ay jàmbaar, Abu Dujaana moom it noonu di rey di rey di rey, xeex bi tàng, nga xam ne yonente bi nag di ñaan, xeex bi tàng, di ñaan suñu borom ne ñii nii bés bu ñu faatoo moom, suñu borom ñii bés bu ñu faatoo kenn dootu la jaamu si kaw suuf. Waaw, kon maa ngi lay ñaan li nga ma dig, ndimbal bi li nga ma dig, yàlla na nga ko wàcce, yàlla na nga ma ko defal. Ba Seydina Aboubacar ñëw sax di yëkkatiwaat mantu bi di ko tegaat si mbagg yonente bi. Waaw, noonu la toogee ba si yàgg rek suñu boroom xamal ko ne maa ngi yónnee ay malaaka ngir ñu ñëw barkeelu si xeex bi. Ci la jékki-jékki rek yonente bi seen Seydina Jibril ak bataillon 1000 malaaka. Ci la woo Seydina Aboubacar ne ko suñu borom yónnee na 1000 malaakaa ngi nii di wàcc, alfun mu ngi nii di wàcc. Jékki-jékki rek mu gisaat beneen bataillon di wàccaat 1000 malaaka, mu ne beneen alfunaa ngi noonu di wàcc. Jékki-jékki bi beneen 1000 malaaka wàccaat, ñoom ñuy wàcc nag jóge asamaan si di wàcc nag. Seydina Jibril jiite leen war Hayzum. Seydina Jibril mu ngi def kaala bu jaune. Léegi nag malaaka yi nag di wàcc, yonente bi bég ci loolu, xam na ne suñu borom lim ko diggoon tàmbale na ko def, moom tamit mu dugg ci biir xeex bi nag, waaw, di xeex. Malaaka yi nag bi ñu wàccee nag, nee nañ bi ñu wàccee rek dañoo tàmbale tamit di rey. Da nga daan gis nit di ngay dàq ji benn yéeféer ba si yàgg rek nga gis ko mu daanu wala bopp bi daanu te doo xam lu ko waddal. Wala nga jékki-jékki rek gis benn waa Màkka waa am day taxaw du mënati yëngu, day mel ni daal dañ ko takk, fekk lépp liggéeyu malaaka yi la. Malaaka yi tamit daan nañ jël jëmmi saxaaba yi, ñenn ci saxaaba yi, waaw, nga xam ne yooyu yëpp am na si malaaka yi di rey ba xeex bi tàng. Abu Jahlin nag war si fasam, waaye moom bëggut arrière. Gars yi ñu ngi daw, xamuñu lu xew, comprendre ñu nu mu demee, ñu ngi daw, waaye Abu Jahlin taxaw ak bataillon escortam, nga xam ne doomam mu ngi taxaw si wetam Ikrima, ñu ngi taxaw di soññ gars yi ne bu leen daw, taxaw leen, taxaw leen. Léegi nag ci la lansaar yi nag yàgg nañoo dégg Abu Jahlin lu mu def jullit ñi. Ñaari waxambaane lansaar taxaw nag laaj di laaj Abdurahman ibn Awf, nee na ñaari Ndaw yi sax lansaar ñoo ma séq, ñoo xam ne 16 ans, 17 ans la ñu amoon. Mu ne njëlbeenu xare bi sax maa ngi naan ñaar ñi ma dendal nii daal wóoluwuma leen daal, daa mel du ñu ay borom kàttan. Waaye kenn ki xoos ma ne ma nijaay, nijaay, kan mooy Abu Jahlin? Mu ne ko su ma la wanee Abu Jahlin pour loo koy doyee? Mu ne damaa dégg lu mu doon yu ñaaw yu mu doon def yonente bi ak yu mu doon wax yonente bi, ma bëggoon ne tey jii bu ma ko gisee bu muccee rek du ma mucc. Waaw. Mu dem ba koy tontu rek nee na keneen ki tamit xoos ko te yëgoowuñu ñoom ñaar. Kooku ne ko nag nijaay, nijaay, kan mooy Abu Jahlin ci gaay? Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne damaa dégg yu mu doon wax yonente bi mu metti ma lool, ma bëgg ko rey tey wala mu rey ma. Mu ne ci saa si mu leen di joxoñ Abu Jahlin, laata moo noppi ba ñu xàmmee ko rek ci lañ jug kay accéléré dem songi ko. Abu Jahlin nga xam ne escorte bu dëgër a ko wëroon, waaye bi ñu àggee rek ci seen passé bi dañoo tasaare gaa yooyu, gaa yi àttanuñu seen force bi ñu songee. Ñu ñëw ba ci Abu Jahlin, kenn ki moo ñëw rek gor tànk Abu Jahlin, tànk bi naaw. Xam ne sëñ bi mu ngay nettali ci miim ya sax ne kenn ci gaa yu baax yi ci lansaar yi moo njëkk gor tànk Abu Jahlin ba tànk bi naaw. Bi Ikrima doomu Abu Jahlin gisee loolu, moom tamit mu ñëw bettee ginnaaw kenn ki, caw ko jaasi ci loxo, loxo bi xaw a dagg waaye der bi moo ko téye ba tey. Léegi nag lansaar yi di xeex di xeex ak benn loxo bi, loxo bi gêné ko ba si yàgg mu sëgg dëgg loxo bi rek ñoddi loxo bi benn yoon mu dagg, continuer di xeex. Kooku nga xam ne mujj naa dund ba jamonoy Seydina Ousmane. Kenn ki moom dañ ko mujj faat. Kon ñoom ñoo daanaka ñoo xaw a rey Abu Sufyaan, Abu Jahlin, ba Abu Jahlin daanu. Ñu ñëw si yonente bi ne ko rey nañ Abu Jahlin. Yonente bi ne tàllal leen seen jaas yi, mu tàllal, mu takk deret, mu ne yéen ñaar ñëpp ko rey, ndax ku ne da ngaa jàpp ne yow yaa ko rey. Fekk Abu Jahlin nag faatuwutoon, dafa sonnoon rek daanu nag. Xeex bi noonu la demee, malaaka yi di rey, gaa yi di rey, gaa yëpp di daw nag. Léegi nag yonente bi toog ba si yàgg ne ana kan moo may dem, fekk ba gaa yi yëpp daw, nga xam ne am nañ victoire di ndam lu rëy. Yonente bi ne kan moo may dem xoolal Abu Jahlin fu mu ne. Abdullah ibnu Mas'ud ne xaaral ma dem xool. Mu dem xool gis Abu Jahlin tëdd, mu teg tànkam ci dënnam. Abu Jahlin ne ko laa yow sàmm bi nga xam ne Màkk nga nekkoon ñàkk solo, tey jii daal monté ko grade daal, yow yaay dem teg sa tànk sama dënn. Mu ne seen waa ji fuyal na leen lool. Nga dem ba yow yee teg sa tànk sama kaw dënn, teggil sa tànk sama kaw dënn. Abdullah ibn Mas'ud ne ko ndax tey jii doo nangu ne suñu borom may na ndam yonente bi. Mu wone daal ne ba tey moom nangulul dara yonente bi. Abdullah ibn Mas'ud dagg bopp bi yóbbul ko yonente bi. Léegi nag noonu la victoire bi amee. Ñu jàpp 70 prisonniers, 70 personnes lañ rey si waa Màkk. Ñu jàpp ay prisonniers, 70 prisonniers, waaye dafa am ñaar si prisonniers yoo xam ne yonente bi dafa wax di joxe ndigal ñu exécuter leen. Xam naa si kanam naa xool seen tur. Nga xam ne bis boobu Iblis tamit daw na, Iblis daw na, ndax dafa am jamono joo xam ne yow bi xare bi tàngee rek yonente bi dafa jël ngëmu suuf rek sànni ko ci côté armée yéeféer yi. Foofu nag loolu gën a tiital gars yi nag, ak malaaka yi bi ñu wàcc rek Iblis tamit daw. Iblis dafa jëloon jëmmi kenn ci gars yi waa Màkk yi, Suraaqa, rek daw. Waaw. Léegi loolu yëpp nga xam ne bis boobu Iblis sax am na si gàcce. Am na ku ñuy wax Ukaasha. Ukaasha tamit da doon xeex xeex ba si yàgg jaasiyam damm, mu ñëw ba si yonente bi ne ko sama jaasi daa damm. Yonente bi jox ko benn bant. Ukaasha tamit ci passeefam xoolul ne lii bant la, dafa dem rek ak bant bi di xeex. Bi muy xàccee rek bant bi doon jaasi, jaasi bu tal nga xam ne moom la xeexee ba xaree Yamaama jamonoy Seydina Omar. Waaw. Kon noonu la demee woon. Seydina Jibril ñu ngi ko waxee ak malaaka yi ñu ngi si woon. Abu Jahlin ñu rey ko, nga xam ne ñoom te mujj wax ne Abu Jahlin mooy Firawna xeet bi. Daanaka loolu daal ci tënk mooy kii bi. Léegi bi ñu annoncé nouvelle bi waa Màkk, ñoom mënuñu ko gëm. Safwaan biñ ko koy wax, waa ji bi ko doon annoncé, mu ne ko yow da ngaa juum wala non, ñooñu mënuñoo faatu. Ñu ne ñoom ñëpp faatu nañ. Après gars yi naan leen am na ay dañoo yor ay cavaliers yoo xam ne dañuy dox diggante asamaan ak suuf, duñu laal suuf. Ñoo xam ne ñooñu am na jullit yi fa newoon xam ne ñooñu ay malaaka lañ. Kon noonu la daal xare bi demee. Am na yeneen ak yeneen yu si am, prisonniers yi.
Ndax dañ leen di rey wala dañ leen di kii. Am na tamit ay werante yu ci am yoo xam ne yonent bi dafa bëggoon ñu jàpp, ñu bàyyi leen, libérer leen sous rançon, wala ñu jàngal ay gone waa Medina ñu bàyyi leen. Seydina Omar moom dafa ne nañ leen rey ñoom ñëpp. Saad ibn Muaz tamit dafa taxaw ni fas kanam bi, yonent bi ne ko lan la, xanaa prisonnier nu ñu leen di jàpp nii daa am lu la si kii wala? Saad ibn Muaz ne damaa gis ne ñii mooy suñu premier xeex ak ñoom, bu ñu leen reyoon ñoom ñëpp dinañ xam ne ñun caaxaan amuñu ko, dañ leen waroon rey ñoom ñëpp. Abdullah ibn Rawaha moom moo gën a tar, moom dafa ne moom nañ njëkk taal safara sànni leen ci biir prisonnier ñoom ñëpp. Waaye yonente bi dafa mujj dafa bëggoon ñu def leen prisonnier. Biñ laajee Seydina Alioune, Seydina Alioune ne ko loo def rek noonu la. Waaye ginnaaw gi Seydina Alioune dafa ne man xalaat Seydina Omar laa àndoon, mooy nañ leen rey, waaye damaa xam ne yonente bi dafa bëggoon ñu libérer leen sous rançon. Léegi nag noonu lañu amee victoire. Yonente bi jël kii Abdullah ibn Rawaha ak Zayd ibn Xaarisa ne leen dem leen Medina ngeen annoncé jullit ñi ne am nañ victoire. Ñoom ñu jiitu Medina yor drapeau bu mag bi jiitu Medina nag dugg foofu annoncé jullit ñi, jullit ñëpp bëgg. Waaye naafiq yi gën a mer, ñi nga xam ne ay yéeféer la ñoon doon hésité, ñëpp dugg ci lislaam nag, parce que xam nañ ne lislaam am na doole, mujj dooleel naafiq yi nag ci biir lislaam. Yahuud yi tamit gën a mer, yahuud yi tamit gën a mer si loolu, waaye nanguwuñ ko woon sax gëm, dañoo ne ah kii day wax nii rek, waaye gars yi rey nañ leen. Ginnaaw yonent bi def ñetti fan si yoon bi nag dugg si Medina nag, dugg si bu triomphal sax, ñu def ay sàppe, def ay kii yu rafet comme gars yi nu ñuy accueillir rek kilifa yi bu ñuy dugg si, def ay rang ay sàppe. Yonent bi nag dugg si ak saxaaba yi, ku si ne di ñëw di ko féliciter. Saxaaba yi desoon ndeysaan ne ñun xamuñoo ne da ngay xeex, kon dañuy ñëw. Yonent bi ne leen loolu, yonent bi rafetlu seen kàddu, xam ne li ñu wax dëgg la, ne xam na seen pas-pas. Ku si mel ni Husayd ibn Hudayr di kilifa si lansaar yi wax ko loolu, waaw, waaye ñoom ñëpp félicité ko. Naafiq yi nag gën a mer. Daanaka loolu mooy histoire xare Badar bi, di xare bu mag ci lislaam. Xam naa la yemale foofu rek ngir tënk ko bañ mu gudd. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Kadiali ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral nga ñu ko ci histoire xare Badar. Comme ni nga ko waxtaanee, day waxtaan boo xamante ni yaatu na loolu, détaillé na ba yiñ ci war a xam yu bëree bëri xam nañ ko ci. Nga xam ni rek maanaam histoire moom daanaka yii da ciy baax, yenn détails yi nga xamante ni nit ñi war nañ koo xam, mën cee jëlee njëriñ wala mën koo bàyyi xel, ñu koy wax di ko dugal ci nettalin wi, xamante ni ku koy teewlu du réer te dina xam bu baax a baax a baax nu mbir yi demee woon. Loolu moom ñu ngi la ciy jaajëfal, di la ci santaat bu baax a baax a baax a baax, ak jéego yi nga xamante ni yaa ngi koy def ci gëstu yi nga xamante ni gëstu yu metti la, gëstu yoo xamante ni day laaj jot bu baax a baax a baax, ak maanaam fatu yoo xamante ni da nga ciy mën a bàyyi xel. Yooyu yëpp tamit ñu ngi la ciy jaajëfal ngir ne taxawaay boobu noonu def nga ko nu mu gën a mëtee. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yéene nga am ci maanaam nettali histoire maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom def la ci nga daje ci ak lu kawe njort bi jaay Cheikh Al Khadim. Kon niñ koy ñaanale it ki nga xamante ni mooy sëñ Mor ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni def na ko, moom it muy gëstu yoo xamante ni maanaam day laaj jot, day laaj yitte, day laaj li nga xamante ni mooy moyen. Loolu yëpp it ñu ngi gis ni maanaam mi ngi ciy jaayante kem kàttanam. Ñu ngi ñaan rek suñu borom gën koo teg loxo, gën koo jàppandalal li nga xamante ni mooy liggéey bi muy liggéeyal islam gi bi jaay Cheikh Al Khadim. Ñu ngi sant bu baax a baax nag ci waxtaan wi. Xam ne rek comme niñ ko waxee, histoire xare Badar day histoire boo xamante ni jullit yi dañ ci am ndam. Kon du histoire boo xamante ni daal lu ñuy fàtte la. Histoire la boo xamante ni saay su ne dañ ko war di fàttaliku ngir di gën a amaat yitte ci li nga xamante ni mooy sunu islam gi. Nga xam ni jullit yi ba ñuy taxaw xare boobu yaafu suñu woon, kon niñ ko mën a tuddee ngir nit ñi gën koo mën a dégg. Maanaam nekkuñu woon ñoo xamante ni dañuy daw, ay jàmbaar lañu woon, ay jàmbaar dëgg. Maanaam ñooy dem, ñoo dajee woon ak seeni noon, Noonu yoo xamante ni ñoo leen ëppoon fopp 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 ci mbooloo, ëppoon leen it ci wàllum arme, ëppoon leen ci maanaam xéewal ci wàllum yu ñuy dundee. Yooyu yëpp ñooñu ñoo noon yee ko ëppee woon waa Xuraysh, ñoo ko ëppale woon jullit yi. Waaye gis nga engagement yi bi nga xamante ni jullit yi dañ ko am ci loolu, donte sa noon moo la ëppale ay alal, ëppale la ay arme, ëppale la ay nit, waaye gisoo benn yox-yoxi wala benn loo xamante ne day nduru maanaam daw wala furaase buy am si sa kanam wala looy tiit, lu dul ñàmbaarte gu feeñ bu wér boo xamante ne jullit yi dañ koo amoon, fësal ko bu baax a baax a baax ci kanamu yonante bi, fësal ko it ci bu baax a baax a baax ci kanamu noon yi. Loolu lañ ci nemmeekoon ci jullit yi, te loolu dafa jar a xam, dafa jar a roy, dafa jar a tamit toujours di bàkkoo, di ko puukarewu, ngir ne ñun amuñu sag, amuñu leneen loo xamante ni moo gën a rëy Badar. Ndam li ñu am Badar amul ndam lu ko mën a gën a rëy ci jamono ji ak mboolem li jot a xew, donte maanaam histoire jullit yi moom saa su ne ndam la, waaye lu ñu jëlee Badar moom ndam gënu koo rëy, ndam gënu koo diis. Ba garaat yoo nga xamante ni sunu saxaaba yi am nañ ko fa, garaat yooyu rek maanaam dañ koy xembem bu baax a baax ci lépp liggéey lu ñuy liggéeyal Yàlla di ko ci jaamoo. Saa su ne rek dañuy ñaan rek mu defaral ñu ci ndam loo xamante ni day mel ni gaa yu teew Badar, comme ni ñu koy amee rek ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, xamante ni bokk na ci ay jaamu Yàlla yi nga xamante ni wala yenn xasida yi nga xamante ni maanaam ku ci taxaw da ngay am maanaam seeni garaat, wala da ngay am seeni yoolu ñi nga xamante ni ñoo teewoon Badar. Loolu it maanaam tawféex gu ñu sëñ bi indil la, tawféex gu ñu sëñ bi defaral la, te loolu mënuñu ko amee faneen fu dul moom. Amul faneen foo xamante ne rek dañ fay jaar di fa def ay mbir yoo xamante ni nu ñu ko sëñ bi diggalee wala nu wutee nu ñu ko sëñ bi diggalee ñu am ci ndam bu toll ni ki teew Badar. Ni ñu sëñ bi diggalee, ni ñu sëñ bi jàngalee ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yi ak num ñu xamalee luy diine gi, loolu rek lañ mën a topp di ko dund, di ko def, di ko saxal suñu xol zaahiran wa baatinan, ngir mën a am yool yi nga xamante ni yoolu gaa yi teew Badar. Ngir ne buñ ko jombale suñu bopp nag ay yool buñ ko jombale suñu bopp, donte maanaam gis nañ ni jamono yi tolloowuñu, waaye maanaam jaamu Yàlla yee ngi fi, waaw, ngëneel yee ngi fi, nañuy sàkku ngëneel yi ngir mën a am ci tolluwaay yu nga xamante ni mooy tolluwaay yu kawe kawe yi nga xamante ni gaa yi amoon nañ ko, gaa yu baax yi. Xam naa damay woyof loolu sama kàddu, suufeel ko foofu ngir jox it sëñ Mor mu def contribution rek ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, leeral yi am na solo lool. Yow tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan sun boroom yàggal sa taxawaay, rawatina si liggéey bi nga xam ni maanaam jiital nañ la si te mooy liggéeyu madrasa bi. Waaw, daanaka nag contribution bi xanaa moom ñun dañuy tëj rek, dañuy daaneel rek, ndax wax dëgg Yàlla li ci amoon solo lépp sëñ Kadiali wax na ko. Comme ni nga ko waxee tamit, maanaam bis la boo xam ni mooy ndam li ëpp solo mënees na koo wax ci diine islaam, ndax bis boobu ci la ak kéefar daanu, islaam yëkkati ko ba faw ba tey jii nga xam ni diggante boobu ak léegi ay siècle siècle yu baree bari la, te ndam loolu ba tey jii ñu ngi koy dund di ko fàttaliku, te ci ndam loolu ci la ñu amee mbooleem li ñu am nii. Liñ ci wax rek mooy maanaam mboolem kuy jullit rek nga bàyyiwaat xel maanaam pas-pas bi nga xam ni saxaabatul kiraam yi amoon nañ ko, nga xam ni ñoom suñ boroom lam leen nattoo woon mooy ñu jël ay jaasi di xeex ak di jihaat ngir maanaam taxawal diine. Ñun nag amaana suñ boroom defal nañu ak tawfeex goo xam ni loolu lépp kenn laaj ñu ko. Li ñu laaj nag mooy maanaam jihaat ak sunu bakkan, li ñu laaj tamit mooy góorgóorlu suñu diine. Kon ñun maanaam nañu inspiré wu ci njàmbaar goo nga xam ne ñoom amoon nañ ko ba taxawal diine, ñun ñu fexee am ak njàmbaar goo xam ni maanaam dinañ dëgëral diine, waaye bañ a doon ñoo xam ne diine kat day oyofee ci ñoom. Ndax Cheikh Abdoulaye Ahad waxoon na lu am solo daal di ne maanaam musiba yëpp mi ngi tàmbalee ci maanaam woyofal lu diis. Diine nag lu diis a diis la, ndax ku xam ku gis xare yii ni ma teewoon xam ne lu diis a diis la. Kon nag ñun nañ fexe maanaam nekk foofu di leen joxoon nag dig daje incha allah ci yeneeni waxtaan bu soobee Yàlla ak yeneeni bataay.
Ak sëñ Kadiali ñu fas yéene koo ànd ak moom incha allah ak waa madrasa bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci jotaay yi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom nangul nu weeru koor gi nga xam ni moom lañ nekk ak badar gi nga xam ne moom la ñuy màggal, ñu yàgg koo teewee ay at yu baree bari incha allah.
Macha allah, dañ lay sant bu baax rek comme fi nga daanelee moom dañuy sant ak gërëm rek ñi nga xamante ne ñooy mbooloo mi topp liggéeyu madrasa nga xamante ne fu ne ñu ngi ñu fay topp ci wàllum média bi ak ci jéego yi ñuy def di teew ci barab bi. Loolu yëpp tamit dañ leen ciy delloo cant gu baax a baax a baax a baax ngir di leen xamal ne rek liggéey bi sunu liggéey la, ñun ñëpp ko bokk. Ba lii ñu ciy taxawee rek maanaam dañ cee gën a fës, waaye ñu xam ne rek liggéey la boo xamante ni képp kuy jullit, képp ku islam gi ñor, képp ku diine islam gi ñor, képp ku murit gi ñor, maanaam loolu yëpp da nga ciy tàbbi rek, xam ni ci nga bokk, xam ni lépp rek dañ koo jëmmale islam gi di ko jihaatee zahiran wa baatinan ci ni nga xamante ni noonu lañu ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jàngale. Xam naa rek comme histoire xare Badar la. Xam naa rek comme histoire xare Badar la, comme ni ko Sëñ Kadiali nettalee, nettalin wi leer na, waaye du ñàkk mu def ci ay jàngat ngir mën a maanaam kenn ku ci nekk rek amee ci ay njëriñ ci xalaatam.
Waaw, daanaka moom dañuy santaat rek ñëpp rek, daanaka yéen it wax ngeen lépp rek ci jàngat yi. Waaw, jàngat yi moom liñ ci mën a wax rek mooy ñoom jullit moom daa war a njàmbaare, xam ne taxawal diine moom, diine moo ëpp valeur bakkanam. Kon bakkanam saa su waree rot ngir diine taxaw moom da kaa war a jar. Waaw, saa su ne ak nu mu ko war a ñoree ak li mu si war a investir ak lépp lu mu war a taxaw la bu baax a baax. Waaw, loolu it am na si bu baax a baax, ak rëy yitte, am yitte ju kawe, am dogu, am farlu tamit, ak boo amee kilifa it nga topp ko topp bu wér, nga xam ne kilifa boo xam ne wóor na la mot na kilifa moom nga topp ko topp bu wér, topp si ginnaawam, engagé wu, ndax engagement bi ñu engagé wu si ginnaaw yonente bi moom la suñ borom fayee waa axlu badar ba sëñ bi sax bi muy def ixtikaaf bi, saa su ko yonente bi daan feeñu sallallahu alayhi wa sallam day ànd ak waa axlu badar. Nga xam ne ci àdduna ak àllaaxira waa axlu badar dañoo doon ñoo xam ne dañoo jege yonente bi ci lépp. Kon loolu li leen ko may mooy ànd ak seen kilifa, jege ko, fexe ba nekk ci wetam, ànd ak moom ci ngir taxawal lislaam. Waaw, loolu it am na si, te loolu war naa yomb murit, ndax sëñ bi njàngale bi muy indi moom mooy yarin bi nga xam ne moom la yonente bi doon yaree saxaaba yi rek, mooy yar leen ci yitte ju kawe. Loolu la yonente bi jox ndigal ne na ko yaree ñi muy àndal nag, mooy ci yitte, bañ a nekk jàngale kese ak théorie kese wala ak loo xam ne njëriñ loo xam ne si yow rek lay yem, waaye da ngaa war a doon koo xam ne da ngay jëriñee ba pare, da ngay am yitte ju kawe ci àdduna ak àllaaxira, xam ne da ngay mën a am doon koo xam ne da ngay dépenser sa énergie ci tasaare lu baax ak yëkkati kàddu suñu borom. Waaw, loolu daal lañ ci mën a jàngatee, ndax xare Badar moom ndam loolu dafa doon ndam loo xam ne day wéy ba faaw, dañ koy nettali ak fierté bis bii ba saa su accès dañ koy nettali, nettaliwaat ay ati at di ko nettali te duñu sàppi mukk, ndax mbégte la ci ñun. Ndam loolu ndam la boo xam ne jullit ñi biñ koy jamono jooju saxaaba biñ koy def ñun ñii ñoo taxoon. Waaw, kon loolu fierté la, ñoom ñooy suñuy baay si diine. Kon sa baay ay jalooreem wala sa maam ay jalooreem di ko nettali dalaa war di neex. Da ngay gis nit koo xam ne ab ceddo la, maamam doon def ay xare ak yooyu, bu koy nettali jaral na ko mu joxe alalam yépp. Ñu nag suñuy bàyyi si diine jaloore yi di ko nettali it noonu la ñuy def. Waaw, daf ñuy day yeewaat suñu pas-pas, day dolli suñu bëgg gi ñu leen bëgg. Waaw, te bëgg gaa yu baax yi moom lu am solo la. Toog di nettali tamit seen jaar-jaar dafa mel ni nga dekkal leen, dundalaat leen. Kon tey jii dafa mel ni mboolem waa ahlul badar rek tey jii dekkalaat nañ leen, dundal leen ci bis bii nga xam ne bis bu màgg la ci lislaam. Waaw, kon xam naa loolu laa si amoon lu ma si kii rek, di santaat comme ñëpp rek, comme sëñ Xaadim ni mu doon wax rek, ñi ñuy teewlu ñëpp. Xam naa man maa koy gën a miin gaa yi, ndax man maa yor kii bi pa communication bi ak yooyu, ak soxna Bintu Karim moom laay njëkk a sant sax, moom mi nga xam ne Soxna Bintu Karim Diop mi nga xam ne moom mooy posté lépp loo xam ne mu ngi si page madrasa bi, moo yor page réseaux sociaux yi depuis 2 at léegi, farlu si lool. Di sant sëñ Alassane Fall mi nga xam ne dañ ko improviser technicien tey. Waaw, moom mi nga xam ne moom ku yàgg topp liggéey bi la, di ko si santaat bu baax a baax, ak ñeneen ñi ñuy teewlu ñëpp ñi nga xam ne ay jëwriñu daara lañ yu mag, su mel ni sëñ Mouhamadou Sarr mi nga xam ne daanaka mun nañu wax ne mu ngi si jotaay bi, ndax moom liggéey bi moom dafa ne si biir liggéeyam tamit, da ñu ànd liggéey yu bëree bëri, nga xam ne mooy jëwriñu daara Xidmatul Xadim ak mbooleem membre yi Xidmatul Xadim yi nga xam ne dañuy teewlu ci biir membre yooyu tamit. Am ñoo xam ne dañuy teewlu bu baax a baax li madrasa di def, moom dañ ko def seen yëfi bopp. Soxna Kumba Fall mi nga xam ne moom moo yor kayam di noté, nee na moom lu ñu def rek moom day yor kayam di noté rek. Waaw, xam naa kaye boobu dinañ fexe buñ ci mënoon jot ñu jàng si tamit dina baax. Waaw, kon moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, ak sëñ yeneen mbooloo yi nga xam ne dañuy màggal bis bi, sëñ Abdou Karim Fall mi nga xam ne màggal bisu xare Badar bi da koy defay ati at, am si ndigal di ko def noo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. Ñoom ko ñu ngi koy ziar si bis bi. Ñoo xam ne lii it li ñuy def nii daanaka dañoo bokk liggéey bi di ko def, ndax dañoo bokk tool bi. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne waa daayiratul abraar yi nga xam ne dañuy nekk si biir tamit, lépp lu ñuy bu ñuy bëgg soxla loo xam ne day jëm si siira, ñu wóolu ñu si lool ci suñu xam-xam bu néew, ñu ko fay yaatal. Ñoom it ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci bis bi. Di ziar sëñ Abdou Sey mi nga xam ne du ñàkk yi dinañ def jotaay ak moom, mi nga xam ne moom mooy administrateur drous.org, ba pare bind ay téere yu am solo ci jaar-jaaru gaa yu baax yi. Moom it wàllum taarix moom mu siy jàmbaar lool, bind na ay téere yu am solo ci wàllum ñu waroon sëñ bi, mun nañu wax ay saxaaba sëñ bi, bind na si ay téere. Bind téere tamit boo xam ne day jëm si Bousso Bali, téere bu am solo boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Waaw, moom tamit ñu ngi koy ziar. Sëñ Saliou Mbacke Faye ak ñi fi jot a jaar ci madrasa yëpp, sëñ Saliou Mbacke Faye, sëñ Moustapha Mbacke, moom mi nga xam ne moo ñu nekkal fee dëkk bu tedd ba Medina. Waaw, nga xam ne moom it ci xam-xamam dañ ciy profité bu baax a baax, di si jàng bu baax a baax a baax a baax, moom it di kenn si madrasa. Sëñ Modou Diouf ak ñeneen ñi nga xam ne moom daanaka ñoom ñooy membre yi tam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, kon xam naa ku lim juum, bëri na ñu bëree bëri ñoo xam ne moom xam naa moom dañ ñuy topp bu baax a baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Waaw, képp ku ma bind rek na nga xam ne maa ngi lay ziar, ku ma bind rek ba ma ràññee sa tur rek te tudd ma la it, ziar naa la bu baax a baax, di rafetlu teewlu bi ngay teewlu. Xam naa si loolu laay tëjee rek. Waaw, kon ba beneen rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, jërëjëf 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 Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.